Fii la xarit yow loolu nga fi nekk rek di xaste. Ba naan ko man dinaa wax ba sa jëkkër fase la. Yow war nga wax loolu yow en tant que góor bu yor sullu bu gàtt, en tant que góor gu yor yoroo sullu sax cuccu nga yor, en tant que góor gu yor cuccu bu gàtt, nga toog yow Kaliphone Sall nga ne yow di nga wax ba sëy jàmbur tas. Kon yow jullit bi ngay woote yaa nga ca? Non, yow doo jullit, yoroo xolu jullit, ndax jullit day jéggale tey jëlale, mais yow doo jéggale te doo jëlale. Yow sa activité yëpp mooy comment je dois faire pour garder les audios pour en cas où ma teg audio yi. Léegi boo tegee audio yi maam yi, et alors maam li mu wax lépp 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 lépp, maam li mu wax lépp, mais elle a assumé, elle a assumé ses responsabilités, ne lii ñuy wax maa ko wax, man la. Waaye tegal audio yi, nga ne ko xaaral ma yónnee la audio yi. Lu tax yow yónnee woo Maam Ndiaye Savon audio yi? Lan moo tax yónnee woo Maam Ndiaye Savon audio yi pour moom mu déglu ko boppam? Lu tax yónnee woo ko jëkkëram moom démb ci guddi gi? Dégg naa démb ci guddi ngeen doon def live, man YouTube laa ko gisee. Lu tax yónnee woo ko ko? Parce que xam nga ne fenkat nga, xam nga ne doo wax katu dëgg. Yow Sénégal gi yëpp xam nañ ne baaxoo, monde entier bi xam nañ ne baaxoo. Ñiy dugg sa live parce que vous êtes pareil moo war a ñu dugg sa live. Yow tey jii xoolal ni nga toroxalee Abi Arona Diop, jeeg ju yaru, jeeg ju teey, jeeg ju dal, yor doom yi réglé. Tey démb Abi Arona Diop danga koo toroxal ba Pape Mbaye mu ngi naan xale bu jigéen Gambie ma baalal ma bi ma la daggee. Barke Rasulaay, Abi Arona Diop day wax nga coupé. Xam nga ñaari téléphone nga yor. Man tey su ma bëggee ku dugg sama live, su ma la bëggee wàccee fii laa lay wàccee, su ma bëggee tëj sa micro fii laay tëjee sa micro. Nga ne duut tëj micro ki nga xamante ne mooy Pape Mbaye. Kon yow ku joxul Abi Arona Diop cër, di nga mën a jox keneen ak keneen cër. Yow Abi Arona Diop moo waroon ñëw fekk la yow Kaliphone Sall nga toog di saaga ba sa yaram tàng, mu ñëw ne la fayal nga fay. Te pourtant keroog bu ñu la tëjee ci kaso bi, moom moo dem wuti avocat pour ñu libérer la. La am ca police ba lépp xam nañ ko, la am ca tribunal bi lépp xam nañ ko, ndax ci Europe bi lañ nekk rek. Surtout man mi nga xamante ne jëkkër alkaati laa yor, dara umpuma man. Abi Arona Diop wax ak ki nga xamante ne mooy Pape Mbaye, ne ko defal haut-parleur, woo naa ko ba sonn nangu maa jël. Kon yow kan nga rus? Kan nga rus yow Kaliphone Sall? Kan nga jox cër? Moo tax ma naan gaañi duñ la déglu, mais man dama lay déglu. Man dama lay jox nopp bu baax bi, duma la jox nopp bu bon bi, nopp bu baax bi laa lay jox. Baat boo yëkkati rek xam naa fan nga koy tëralee. Yow Abi Arona Diop woo la, nga waroon ne déplacé wu, war nga tëj sa micro, yéegal kenn nga wax ak moom. Bu la ne coupé live nga coupé. Keroog bi ñu la tëjee ci kaso bi moo la libéré, moo la jàppale, moo la wutal avocat, moo nekk ci live yi di wax. Dem na ca Rox. Moo tax bi ma gisee Rox jubóog yow damaa yéemu ci Yàlla, ma ne laa ilaha illallah, ay wàjjile Rox xol bi set na, moom it rafet na, xol bi rafet na. Abi Arona Diop dugg ci live Rox, wax ak Rox, jóge fa duggaat ci live Rox, wax ak Rox, ñeneen taal seen live, sa sœur ba dugg fa, ñépp dugg fa. Tey Abi Arona Diop lu mu mënti doon, bu la ñaanee njëkk da nga war a baax. Bu nekkee nit nga, mais amoo xol, doo nit, doo sentir mbëggeel, xamoo lan mooy l'amour, tu connais pas, xamoo ko. Boo xamoon l'amour dëgg dëgg dëgg, Kaliphone Sall, sa jabar ji nga xamante ne moo nekk fii ci Europe bi, keroog bi mu meree ba xotti sa yére ba taal ko, doo ko def TikTok, mais danga koo def TikTok. Man fa la xamante ne doo nit, ndax yow sa lépp c'est dans le réseau. Nga war cee mën a épargner say famille, Mais lan nga def Kaliphone Sall? Da nga jël sa jabar ji nga xamante ne moo xotti sa yére, siso ko, def ko lépp, nga jël sa jabar jo di toog ci biir live di ko kaa, nit ñi di xas sa jabar, di yekk sa jabar lu mel ni njaajaa njaay, te moo jur say doom. Sa doom bu góor bi nga yor mooy ndeyam. Tey boo fi toogee ba am kayit, c'est grâce à elle. Bu dul woon ak moom, di nga fi wër di tonn bay bëgg a dee pour nga mën a am kayit. Yow dama yaakaar ne il faut que ma génnee say vidéo teg ko pour nit ñi xam yow yaay kan, ñi la xamul. Donc yow boo toogee fi di jox leçon de morale à Mame Ndiaye Savon wala nga koy jox Mamy Cobra, mais tu me fais rigoler. Donc respecté ñu ñun jigéen ñi, soo yoon nekkul ci li ñuy def. Bu ñuy xuloo, boo mënee arrangé nga arrangé, boo ko mënul nga tëj sa gémmiñ, kenn laaju la. Abi Arona toog di wax, nga ragaj coupé ba après bi nga waxee ba sa xol sedd naan waaw man la la sama jabar di jooy, la la sama doom di jooy, la la sama jabar di kii, di mer, di mer, ah, di lii daal di coupé. Ay ay ay, yow waxal yow ma la la sama jabar di mer, ah, la la sama doom di jooy. Sa doom jooy ba toog woo sa xarit, sa yaay, sa tante, nga war koo mën a déglu moom Abi Arona Diop, waaye danga koo jël sànni ko ca xaj. Moo tax su ma doon Abi Arona Diop dama lay bàyyi illaa yow mi diine, ndax joxoo ko respect. Ku mënul jox respect sa yaayu jabar ji jur say doom, nga war a mën a toog nit ñi di ko kaa, di ko xas. Keroog maa toog seetaan live ba, keroog laa la mës a toog seetaan. Dama lay seetaan man fi ma toog, maa ngi yërëm sa jabar. Mooy cinq ma génn défendre ko, ma ne na ngeen rayante, sama gat new ca. Sa jabar jóge fa dem ci beneen live di wax yaay kan kay nga taal sa live. Moo lay wax ne doo du matoo matoo li nga doon de. Moo tax Mame Ndiaye Savon moom moo ko def rek, dem di lëkkaloo ak yow, di lëkkaloo ak yow parce que elle était malade. Là je peux le comprendre, mën naa ko comprendre, mais ay mbokkam waruñoo lëkkaloo ak yow. Déggoo ma de, ay mbokkam waruñu woon lëkkaloo ak yow. Yéen da ngeen a yabaate. Yow mi yow photo sëriñ Fallou bi, sama sëriñ, madame, madame, génn ci li nga nekk. Yow abonné ci man ba pare bëgg man ma jël la sama live. Danga maa mës a gis ma jël kenn fii? Ah, man du ma jël kenn sama live. Su may wax lu ma ñor, du ma jël kenn. Boo doon commentaire ba fajar, du ma jël kenn. Man li ngeen di def ni mënuma ko di benn benn la ci live yi jokkal maajoor ak yooyu, comme ni ngeen def live mi meek live keneen ak keneen. Man mënuma loolu de, je peux pas, mënuma fay jël kenn, xalaatuma ko ci àddina. Abonné woo ci man pendant ma jël ma yenn yabaate la, génn leen ci li ngeen ne. Ah, donc Kali ñu ñëwaat fii, dégg nga, bi moom dañ koy bàyyi ndax wax nañ ci liñ ci wax fulla ak fayda pare, jeex na, du dëgg. Mais dinaa dagg vidéo yëpp dugal sama page, incha Allah rabbi. Voilà.
Power off.
Yow bul fay, bul fay, bul fay, bul fay, bul fay, bul fay. Non, waroo fay.
Baax.
Ne ma ngi xaaral ma ñëw.
Ragaluma ko ma taf, ragaluma ko ma saaga, je m'en fiche, maa tay. Maa ngi lay soutenir, maa ngi lay ñaanal Yàlla.
Yaa tay. Yaa tey, yaa tey mami, ma ne ko yaa tey, waxal loo saf ngatu kenn new ci. Moom Kaliphone Sall dafa yabaate. Waaw, ana mu sax mu toog fi di fatt nit ñi, di xas Mamy Cobra. Lu la Mamy Cobra def? Déglu, xaa ma teg vidéo bi.
Ñeme ndem écran.
Déglu.
Power on.
Xaa yéen tapote leen rek.
Bluetooth mode.
Tapote leen rek, ñu ñëw tuuti.
Device paired.
Déglu leen li mu wax Mamy Cobra.
30 000 vidéo ñeme ndem écran.
Dégg nga.
Soo tëj sa gat bi.
Dégg nga.
Wax dëgg Yàlla.
Ba xaar ba ñu sone la. Yow coowuñu la, waxuñu la, nga bëgg see bokk. Lu ne bëgg nga forcer sa bopp. Bëgg nga ñu naan mami wax na si lii. TikTok am chaque jour 550 000 vidéo ñeme ndem écran. Soo tëj sa gat bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ba xaar ba ñu sone la. Yow coowuñu la, waxuñu la, nga bëgg see bokk. Lu ne bëgg nga forcer sa bopp. Bëgg nga ñu naan mami wax na si lii. Di xaar ñu naan bien parlé, tu as bien parlé, parce que danga ko tàmm.
Mais yow yaay kan ba mami amul droit wax ci kii quoi? Yow Kaliphone Sall, ci kii quoi? Yow kan nga? Loolu lan xaawi sutura quoi, saaga nit ñi ak xaste. Mais loolu fii lañ ko fekk Kali. Ñun ci lañ juddu, ci lañ yaru, ci lañ màgg.
Xaste, saaga, xawi sutura, yàq nit ki, fii lañ ko jëkk, fii lañ ko fekk ci Sénégal gi, te fii lañ koy bàyyi. Mais Mamy Cobra dafa am droit mu défendre Mame Ndiaye. Li mu wax ci vidéo bi, est-ce que moom daf laa saaga? Est-ce que daf laa xas? Mais moom elle a droit de défendre Mame. Léegi lan nga bëgg yow ba yow nga war a mën a toog fi am audace di ko saaga, di ko xas? Yabaate nga. Ku la waxul na yabaate nga, dalaa ragal, parce que nit ñi dañ laa may important te yow waroo am benn important ci àddina. Yaa fi jël président du Sénégal, saaga ndeyam ba mu toog, muy Macky Sall, ne ko góor jigéen la. Donc lan la kiy wax ba nga war ko mën a xas, ba nga war ko mën a saaga? Soof nga trop, boy.
Dara TikTok am chaque jour 550 000 vidéos. Ñeme ndeem écran. Foo tëj sa gat bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ba xaar ba ñu sone la. Yow coowuñu la, waxuñu la, nga bëgg see bokk. Lu ne bëgg nga forcer sa bopp. Bëgg nga ñu naan mami wax na si lii. Di xaar ñu naan bien parlé, tu as bien parlé, parce que danga ko tàmm. Lu dara amee rek nga dugal ci sa gat bi. Nit ki parfois da ngay xaar ba ñu sone la.
Mais yow, est-ce que on t'a sonné pour rentrer dans les détails des femmes? Yow mii nga xamante ne góoru wat ba nga. Yow Kaliphone Sall, baaba li xama baaba doxat xama baaba day. Yow ban jigéen moo la wax na la ñëwal dugg si coow li? Moom jigéen la, caapa la yor. Yow cuccu nga yor. Moom dafa am droit dugg ci. Déggoo ma de, dafa am droit dugg. Dafa am droit dugg ba wax ci Mamy Cobra. Dafa am droit wax ci Mame Ndiaye Savon ba mu neex. Sa cuccu bu gàtt. Nga xam ne boo solee tubéy sax, xam nga góor ñi dañuy sol tubéy sax seen sulli di marqué, waaye yow da nga yow sol tubéy, kenn du gis dara, yépp day yaraax.
Waaw.
Sarap lii waay, xanaa sa yow.
Non, damay kaa, bàyyi leen ma, bu ma kenn woo, damay kaa, damay ambiance, kulowuma seetaan.
Yambar boobu doo ko Yaa ngi am doom bu bees bu bees tax ngay toog naan ñee ñee di duulal bay duulal sa doom.
dañuy ambiance.
Sa doom lu muy jooy si néeg guddi, yéen la, yéen ñaar. Loolu war nga ko andi si TikTok bi di ubbeeku di fen rataxle bëgg rëy làmmiñ. Fii ban doom moo dul ñee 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 guddi? Da nga gis ku ñëw ci TikTok bi naan sama doom bi guddi day ñee, di duul bay duulal sa doom. Sa doom lu muy jooyee war na concerner Sénégalais. Rëy ngeen làmmiñ. Am na lu war a des ci kër gi ak ci néeg bi. Jour dina ñëw sax nga ne sa jëkkër bi démb nii la la kattee, nii la la juutalee, mun leen nekk ndeem nit. Bu ngeen waxee ngeen di woote ne da ngeen a sell, da ngeen a baax. Li nga fi saaga, man mus naa ko saaga. Li nga fi wax kàddu yu ñaaw, tudd ay nit, sëriñ moo ko kat. Doom bii dañ ko.
Yow nga ne mosoo fee wax lu ñaaw. Ah, xaaral, xaaral ma, xaaral ma andi san.
Yow xasit nga, yow doo ku baax.
Xaaral yow Mamy Cobra, xaaral, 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 kii dulkat bi, xaaral, xaaral, may ma ma ñëw, may ma rek, dégg nga? Waaw, may ma, may ma, may ma rek ak yow kii, may ma, dégg nga? May ma, may ma, may ma.
Sara Diémé, yàq nga ko protocole Macky Sall. Gis naa ni am na message boo ma bindoon, mais supprimé nga ko. Dama koy wane en direct. Sara Diémé, faalewu ma la, faalewu ma Macky Sall sa patron. Gars yi, xoole ni may wax ni en direct. Ki ma doon wax démb ko da doon maccal Macky Sall protocole bi, te moom ma ko waxoon, mu ngi may bind WhatsApp nii, mais supprimé na ko. Xaar mool leen ko si anali sama gars yi. Macky Sall ak sa nguur, billahi wallahi wa taalahi, yàgg yàgg di nga kat sa lëfal ndey wàcc si suuf.
Maa ngi tàgg.
Macky Sall, yàgg yàgg di nga toj sa cottu ndey wàcc si suuf.
maa ngi mais
Billahi, gis nga lu gars yi di saaga sa data ndey si suuf. Man ci kaw laay saaga sa xonkalu ndey, Macky Sall. Yow say ministre, sa procureur, sa ministre de la justice, sa ministre de l'intérieur, waa gendarmerie, waa BIP, waa section de recherche, waa police, ak seen yéen ñëpp, seen tuunu tuunu cottu datab ndey. Ñun ñoo ko katt lëfal ndeyam wax fii depuis France. Lu ngeen mën si ñun, katt leen ko ndeyam def. Ñun xoola bañu ñu katt lëfal ndeyam dee. Fu mu ne nii, bés bu ne ñu wax leen ko, bésub dundu du bésub dee, bésub dee du bésub dundu. Toj seen cottu ndey dafa katt lëfal ndeyam jot. Suba ba léegi dama nekk ndey si liggéey bi, aw moon seen tuunu ndey jot.
Oh, neex na. Macky juutal nañ ko rëw rëw mu neex. Macky juutal nañ ko rëw rëw mu neex. Kon bokk Mamy Cobra moo gën sa ndey. Moom toogawul saaga ndey président du Sénégal. Mu dem ba Sénégal, ñu war koo jël dugal ko ca kaso ba, ñu may ko xaalis Defal ko passeport diplomatique, mu war a ñëwaat biir France fii. Mamy Cobra moo gën sa ndey Kaliphone Sall. Dégg nga ma wala déggoo ma? Mami du sa morom nag. Mami du sa morom waaye.
Maam nga bàyyi justifié bi, nga bàyyi expliqué bi, nga dem toog.
Voilà, du sa morom.
Biiral si jigéen yaa bëgg ñëw tey woone kaala, yaa bëgg gën a baax si Sénégal. Naa jëkkër bi démb nii la la kattee, nii la la juutalee, mun leen nekk ndeem nit.
Dégg dégg.
Bu ngeen waxee ngeen di woote ne da ngeen a sell, da ngeen a baax. Li nga fi saaga, man mus naa ko saaga. Li nga fi wax kàddu yi ñaaw, tudd ay nit, sëriñ moo ko kat, doom bii dañ ko biiral si jigéen. Yaa bëgg ñëw tey woone kaala, yaa bëgg gën a baax si Sénégal. Naa fekk nga kuy bon yow lay jàppale.
Ma andiwaat sa yeneen saaga wala ma continuer vidéo bi? Wax leen, bind leen gaaw. Ma andiwaat sa yeneen yu gën a bon li nga wax wala ma bàyyi bi mu continuer.
Jigéen day wàññi kàddu. Buñ la nee waxal looy wax sa jëkkër bi, xanaa gisul sa vidéo yi ba mu bëgg jàpp ne tey buñ tegalee ay gorom moom ka kàddu yi ñaaw yi yaa ko doon wax, duñ ne waaye sa soxna si ñaaw na làmmiñ ji.
D'accord, ok.
Tey sa jëkkër bu àndaloon dem ne day ziyaare sëriñam, mu dem ba génn am bëkk néeg bu ne sëñ bi kii soxna si mu génn léegi mooy wax nii, sëñ bi day ne subhanallah, kii fu mu jëlee soxna si? Doo génn si li nga ne, nga wutal sa bopp jàmm. Bu dee yaa ngi jaay di wut ay magasin ki boutique, di gauche droite, di xool Ndar baax na, Pikine baax na, est-ce que Ouest Foire fu ne làmbaatu nga fa, fu ne làmbaatu nga fa. Xoolee nga Ouest Foire doxul, ñëw nga Pikine doxul, yaa ngi xooli booru Tëngéej, génn nga Thiès, fu ne yaa ngi ëpp tàkkul.
Waaye nag sant Yàlla, gàcc nga la ma Mamy Cobra ba Kaliphone Sall xamal na la jàmbar nga, jigéen ju am jom nga. Yaa ngi wut fii, yaa ngi wut fee, yaa ngi dem fee, yaa ngi def li, yaa ngi def li pour mën a am liggéey. Gàcce nga la ma Mamy Cobra, chapeau. Au moins toogoo ci siège bi naan nii musique ba tanaan. Déedéet mami, yaa ngi duut fee, di duut fële, di duut fële, di xool yow naka ngay mën a def pour liggéey. Gàcce nga la maam Mamy Cobra. Wa yow sa répétition bi soof nga ma. Xaaral ma bloqué la, demal fële, allez us, demal nale. Mamy Cobra am na jom. Yow Kaliphone Sall, ba Mamy Cobra di wër fan la mën a wut place pour mën a toog liggéey, yow fan nga ko jàppee? Ci chaise bi nii, micro bi. Eh gars yi, wuy leen ma, tey kaa bu rëy am na. Rien que la vérité, kaa bu rëy am na. Ñun dañoo tal kaa, ñuy xool lan la ñuy développer suñu réew, ñuy xool naka lañ mën a investir. Nga mën a toog ub ràcc sa sullu bu ndaw, toog naan ñu ay kaa lu ñu dee kaa. Suñu biir néeg yi kaa la di, suñu biir néeg yi kaa la. Des fois nga tëddanteeg sa jëkkër, nga xam ne kii sullu bi baaxul, nooy na, dagg na, nga bàyyi mu sedd, loolu du kaa. Nga nekk ak sa jabar di ko tëddee, nga xam ne kii sama waay aana bi moom amul benn ñam, loolu du kaa. Sa jabar war a togg lu neex, war na koo jox, loolu du kaa. Yow nga ñëw fi duñu bëgg a rey ay kaa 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 kaa. Sa doom day néeg bi yépp, loolu du kaa. Sa jëkkër feebar day néeg bi yépp, loolu du kaa. Nga ñëw toog fi dañu am mer naan ñu ay cas. Nit ñi di wut comment on doit faire pour investir, pour changer les mentalités, les jeunesses sénégalaises se réveillent. Ñu war a mën a inspirer xale yi ne leen dee leen demi bay ji, ndax mbay mooy lépp. Dee leen liggéey, bu leen dépendre ci kenn. Yow nga toog ci TikTok bi di yalwaan. Eh gars yi, wulee ma, jàpp leen ci bokk Wave bi. Wave baa ngi nii saa xawma lan ak lan ak lan ak lan ak lan, jàpp leen ci. Est-ce que ñun dañoo am temps boobu? Loo tax munoo def ni say morom? Roxo gi ni, Rox mu ngi ni day xëy di dem di liggéey, 4 heures du matin lay yeew. Man maa ngi ni, je commence à 3 heures du matin. Ma yor ñaari liggéey, yoruma benn, ñaar laa yor. Macha Allah, te yokk, yàlla na yokk, touche du bois, yàlla na yokk. Yow nga toog, Rox war a dem xëy dem liggéey ji, wàcc ñëw wax li ko saf, dafa rombaat. Yow munoo dem liggéey ji. Yow Kaliphone Sall, loolu toog naan Macky Sall, Ousmane Sonko, Macky Sall, Ousmane Sonko kaa bi, kaa bi, gars yi, kaa bi, kaa bi, kaa bi, kaa bi. Ah, waaye kii kay li mu dund, kii kay lii, kii kay laa. Moo tax su ma la gisee ngay jox ay jigéen leçon de morale ci wàllum sëy, daf may def ay ree. Ndax yow fii nga toroxal sa jabar bëccëgu ndar kam, ñëpp di ko gis, nga toog di wax. Mamy Cobra moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, ndax moom am na jom bay wëri liggéey. Yow mi yor sa sullu bu gàtt, lu tax munoo dem wëri ji liggéey? Lu tax yow munoo toog, yow nga dem liggéey ji, yow Kaliphone Sall, comme tout le monde? Pourquoi tu le fais pas? Du dul dugg ci ay biir jigéen di leen jaxase, di leen perturber. Yow tey maam bu amoon jom du wax ak yow, bu amoon fulla ak fayda maam du wax ak yow. Yow bi nga jëlee laalaake teg ko ci kawam, toroxal ko bëccëgu ndar kam, fan la maam waroon a multiplier comme zéro, sànni la ca xaj. Waaye li nga ko def ni, c'est très bien fait pour elle, pour que prochaine fois mu xam fa lay teg tànkam. C'est bien fait pour sa gueule aussi, parce que tere tere mu ta bàyyil mu gis. Nga toog fi naan Mamy Cobra, Mamy Cobra moo la gën. Tapote leen waaye gars yi yéen taxa waaye man taxaa ma coupé live bi waaye sa dama sonn ci wax ci nag, ndax wax daa metti. Taxaa ma taal la ak ventilateur bi sax, parce que yéen bëggu leen tapote te wax daa metti. Mu leen dem ci live Kaliphone Sall di tapote te mu nekk fa lu duul. Man sama live doo fekk ay duul te bëggu leen a tapote, dafa metti nag. Waaw, day metti nag, dégg ngeen? Waaw, bëggu leen a tapote, day metti. Ah, quand même, te dafa tàng fii, dafa tàng, dafa tàng trop. Dëgg Yàlla, te wax daa metti. Te su ma wàccee dama am habitude di nelaw. Ah, jàpp leen ci waay, ngeen tapote, waaye du leen wàññi dara. Non, dañuy waxante dëgg quoi, parce que am na loo xam ne du yoon. Jigéen ñi kenn amatu fi fit def dara. Tey Kaliphone ngeen di garder ay audio di menacer ay nit, pourquoi loolu? Yabaate.
Doo may sa bopp jàmm. Affaire bi kenn ko forcé, da ngay forcé, loolu moo la sonal. Ah, sarap ndeyam, man bés bu ma la ñoddee nga xam lépp dëgg. Ah non, vraiment, ah. Sénégalais yéegi nii am 6 heures du matin Europe, 4 heures du matin Sénégal, kenn nelaw.
Waa léegi Kenn nelawul.
Te man dama yéex a gis vidéo yi, xam nga ni lii ma la ko ràccaloon depuis sànq nga xam lépp dëgg. Parce que bu Sénégalais yëpp toogee dinañ ne waa Mamy Cobra ndeke moo tooñ. Ba ci yaayam dina ko ne yow wax.
Barke rasulillahi, billahi, wallahi, tallahi wa rabbul kaaba, Mamy Cobra tooñoon. Te yéen ay jullit ngeen, bu leen fàtte ne yowmal xiyam am na. Ak loo leen mere Mamy Cobra, ak loo leen ko jéppi, ak lu mu mënti doon, cette fois-ci moom tooñu ko de. Mamy Cobra tooñu ko de. Mame Ndiaye Savon la génn di défendre. Tuddul tuddu Kali, gaaruwaalewu ko, waxu ko dara. Moom moo bëgg a duul duulu boppam rek, ba koo sippi Mamy Cobra, parce que xam na ne duul yi mu duul ci Mame Ndiaye Savon day mu fa day. Ah, li mu bëggoon def maam mënu koo am, mun a xaaral nag ma xippi ko Mamy Cobra ndax moo nooy bopp. Loolu du fi am de. Fii ñoo fi nekk di défendre rante ñun jigéen ñi. Fii fu mu toll nii, jigéen ñi bëgg lu baax la ñoo fi nekk di défendre. Jigéen ñi bëgg lu baax ñoo fi nekk di défendre Mame Ndiaye Savon, di défendre Mamy Cobra, di défendre keneen ak keneen ak keneen koo xamante ne sama waay dañ laa tooj. Yow nga tooj nit ñi ba pare di bëgg a fatt nit ñi. Yow koo waxal enregistré ko, koo waxal enregistré ko, pour quelle raison nga bëgg a ñëw fi di ñu duulloo? Ay merde waay.
Ji waxuñu la si. Am nga numéro maam, bëgg nga conseil maam, wool maam.
C'est vrai, c'est vrai.
Kan moo la wax Diva Sali woowul maam? Kan moo la wax?
C'est que yow sa problème mooy da nga fuuy quoi, parce que y a 21 000 personnes yu lay seetaan. Lu ko war a saaga ndey yee tax xaste yeeg wax lu bon ni moo tax, parce que sénégalais ñoo la jox visibilité, moo tax nga rakkaaju. Mais bu sénégalais yi bàyyi woon di la seetaan, dem ci leneen live fu jàmbur yi, comme ku mel ni man ma teg ko ñu koy ñu toog fi di la déglu, léegi nga yàqu yaxeet. Bu la sénégalais yi bàyyi woon laa wax de, man Mama Diatta ma jël sa vidéo teg, keneen jël sa vidéo teg, keneen jël, war a ngeen dem ci Poupette TV. Dem leen ci Poupette TV, mu leen koy tegal en direct, ngeen bàyyi live Kaliphone Sall bi ngeen ignoré ko. Yéen jigéen ñi, boo leen defee loolu ngeen xool, da ngeen di zappé Kaliphone Sall, da ngeen koy zappé dem ci live Poupette TV. Dem leen ci Poupette, dem leen ci Poupette TV, mu leen koy tegal en direct, ma nga ca YouTube ba. Poupette du dugg sax TikTok, YouTube lay dem direct, parce que live bi direct la ay day nekk YouTube. Léegi nag au lieu nga dem ci live compte am di ko may doole, da ngay dem ca YouTube ba, nga toog foofu déglu ko foofu, nga bàyyi ko fa mu wax ba géex, ngeen jël ko seetaan ko ci fële moo gën. Waaye da ngeen dem ci live am moom mu gis 21 000 personnes yi, ah, 15 000 personnes yi, mu fuuy yaakaar ne moo téye àddina, fekk teewul dara. Yéen it kenn rawu leen, yéen jigéen ñi. Ah.
Lu njëkk jàkk yéen njàkk, au lieu ngeen doole seen moroomu jigéen di ngeen dem doole ay góor yu ñàkk fayda, ay góor yoo xam du ñu xëy liggéey, amuñu retraite, amuñu vie, amuñu dara.
Loolu lu ñuul li tamit nu mu tuddati borom lal woowul maam.
Ñoom ñëpp woo nañu Ci suuf ay no.
Ku la wax yeneen nit woowuñu maam. Mais
Billaay ndeysaan.
Dañuy woo maam, maam allo, bàyyil coow li waaye kuy liggéey du coow, bàyyil mu sedd, garaawul. Bàyyil coow.
Billaay ndeysaan.
Mais yow ngay ñëw di wane TikTok bi ba mu daj, yow rek yaa si def vidéo.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu rek nga war a xoolaat sa bopp.
Ah.
Di jaay naa fekk Di jaay wang.
Seytaane.
Sa lex yi dem.
Loo xam ci Seytaane ak bëñ yi.
Ak lexi dem yi. Day mel ni fas bu ñu gëjël jox fas. Gis nga ay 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 ay.
Pape Mbaye, Pape Mbaye, Pape Mbaye, man dama laa naw, barke Seydina Mohamed. Man dama laa naw, ku la jox cër laa, ku la fonk la, ndax dangaa ñeme dëgg. Waaye Kali dina la yàq, Kali dina la yàq. Pape Mbaye, lu tax sénégalais yëpp doon la daw, doon la ragal? Du dara, dëgg yi nga daan teg ci table bi la. Mais jamono ji waxoo fi benn dëgg. Nii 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 nii, waxoo fi benn dëgg. Xoolal tey li nga wax ci Mame Ndiaye, dima dégloo vidéo bi, mais li nga wax ci Mame Ndiaye, c'est du n'importe quoi, c'est du n'importe quoi. Il faut que nag yooyu nañu wax la la vérité. Bëgg Kali warta mën a tax ba doo ànd ak moom di ko wax dëgg. Yow bu njëkk Kali da daan def n'importe quoi, nga wax ko dëgg. Ah, nit ki boo leen ànd, ànd leen avec la vérité. Faut pas que ngeen ànd avec des mensonges quoi. Ku nekk di mar sa bopp, di def yi kenn xamul. Il faut arrêter ça aussi. Ah, arrêter loolu. Loolu ngay def noonu baaxul quoi. Waaw, baaxul. Li ngay def noonu naayesul, jekkul, rafetul. Nga toog fi di xas Mamy Cobra. Pourquoi ngay xas Mamy Cobra? La la def? Defu la dara. Duggul ci yow, duggul sa coow, duggul ci sa xuloo, duggul ci sa werante, duggul ci sa dara. Bañ na ko sa problème bi nga am ak laalaake, waxu ci dara. Daa toog neutre, jàpp ñàmbaram. Waaye xaritam lañ laal, moom mu dugg di défendre xaritam. Yow nga toog fi di wax ci n'importe quoi. Ah, ba pare boole ci xas Mame Ndiaye aussi teg ca, boole ci xas jëkkëram aussi teg fa. Fu bu melee ni calki, mais góor gu dëgër la. Bu melee ni bant bale, góor gu dëgër la. Bu doxee dañuy xam ne góor dëgg moo taxaw. Ah, nga toog di ko xas. Bind Yàllaa koy def ci doomu aadama. Tuuti bi mu tuuti, góor gu dëgër la, am na jom. Yow am nga yaram, mel nga ni nga bëgg a mel, kooku Yàllaa la ko defal. Waaye waroo xas doomu jàmbur bi nga xamante ne jotewul ak yow dara. Lan la fuu jotee ak yow? Lan la fuu jotee ak yow? Man nag dama laa fonk. Bañ naa ko bu ma gisee say vidéo dama koy dagg dugal sama page, ndax fonk bi ma la fonk, ndax sa ñeme dëgg. Fii la nit ñi daan génne di la saaga, di wax n'importe quoi. Man may génne di la défendre, jël sa life bi di ko tegaat. Waaye Pape Mbaye, jamono ji nekkoo ci dëgg de. Man nag ku la fonk la. Yàlla.
Toppati ko maam, maam bu mu doon nagu saraxu kenn, bu mu ko nangul boppam. Waaw, Kaliphone ba mu yoree audio yi dafa yàgg, xuloo la woon, nangu ñu jël maam ci panel bi, maam woo ko wax ko, moom mu enregistré ko.
Bàyyi li ngay def. Ah, bàyyi li ngay def. Li ngay def naayisul, rafetul, jekkul, baaxul. Ah, lan la Mamy Cobra def? Lan la Mamy Cobra def? Deful dara, tous la deful lu dul wax xalaatam ci nitam. Mais am na droit wax xalaatam ci nitam. Yow yaa ngi jóge ba Makka dem jàkkaroog yaa Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan ko sa soxla lépp mu fajal la ko. Yow fu mu tal ni yow kenn yërëmu la. Yàlla teral na la, Yàlla sargal na la Pape Mbaye, Yàlla siggil na la Pape Mbaye. Ah, yow da ngay toog wax sénégalais yi dëgg ñu dégg la, d'accord. Waaye nag waroo xas doomu jàmbur boo xam ne jotewul ak yow dara. Ah, te pourtant maam boo amee kuy mer, maam moo war a mer, parce que yow yaa toog di tudd turam. Boo amee ku doon war a mer dëgg rek te Yàlla rek a tax, Pape Mbaye, moom Mame Ndiaye Savon moom moo war a mer, moom moo war a am lu ko naqari, parce que yow yaa ko dugal ci coow li. Ndax boobu ba tey yaa ngi wax ci turam di maam, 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 maam lii, maam laa, maam la rek. Ah, ba Kaliphone Sall ñam ci audio yi, Kaliphone Sall yónnee la audio yi, bi la Kali yónnee audio yi la ko war na kon déedéet Kali, audio yi duma ko garder. Donc Pape Mbaye, li ngay def jamono ji tegoo ko fenn. Man nag bëgg naa la, fonk naa la, jox naa la cër. Suma frère nga, ku ma respecté nga. Waaye nag du ma d'accord nga tiim Mame Ndiaye di ko wax di n'importe quoi, tiim jëkkëram di ko wax di n'importe quoi, naan elle a changé. Elle n'a pas changé, elle est toujours là où elle est. Fi mu nekkoon ma nga fa. Maam changé wul, fi mu nekkoon ma nga fa. Coow lii yaa ko ci dugal, boo ko ci dugalul woon kon lii lépp du am, lii lépp du am. Donc arrête aussi, toi aussi, s'il te plaît.
Arrêtel. Yow yaa ngi dem jàkkaarloo Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yow nga ne changé nga, tuub nga, bàyyi nga lépp. Mais attends, tu viens après, tu rencontres n'importe quoi. Arrêtel yow tam nag, dañ la koy ñaan, dañ la koy ñaan ci njëkk rek. Man moom dama la koy ñaan parce que man jamais ma dépassé la, parce que tu es quelqu'un je porte dans mon cœur. Loolu moom Yàlla moo ko def ci man. Man j'étais toujours aimé, je vais te dama lay bëgg ba keroog may dee, parce que Yàlla moo ko def. Man du ma bëgg di bañ, waaye nag boo newul ci dëgg, Pape Mbaye, dama la koy wax. Yaa ma dàq wax, yaa ma dàq communiquer, yaa dàq xuloo, yaa dàq. Man du ma xuloo yow. Boo génnoon doon ma saaga sax du ma fayu, boo génnoon doon ma xas sax du ma fayu, parce que tu es quelqu'un que j'aime beaucoup. Mais nag il faut que tu arrêtes de harceler maam. Li nga def nii, c'est démb li nga ko def nii démb, c'est du harcèlement. Da nga ko harceler, da nga ko harceler, da nga harceler jëkkëram, da nga attaquer jëkkëram, te jëkkëram il t'a rien fait. Jëkkëram jotewul ak yow dara, musul wax ci yow tous. Moom ñi ñu amal problème, c'est di Kaliphone Sall. Dëgg la, Kaliphone sa xarit la, d'accord naa, mais défendre ko ci dëgg, mais bu ko défendre c'est des mensonges aussi. Il faut que tu arrêtes aussi. Ah, bàyyi li ngay def, li ngay def naay su la ah.
Dafa saay-saay.
Ay.
Kali dina ma rey.
Ay, damay fàttali fasu longchamp ba. Barki.
Lamaraana Diallo
nga xam ne quatrième rek la doon jël chaque course ma jël quatrième ndax ŋaani.
Ba ko muy mel ni ndey.
Yaa ngi nii di ko xas, te pourtant keroog bi Mamy Cobra amee problème ak xale bu jigéen bi koy sàccoon 1 million yi, pourtant bi mu duggee ci live bi yaa ngi ko doon bàq, di ko woy, di ko def lu kenn xamul. Te yaa rutoone di xas Mamy Cobra. Man bu ma xamoon la la Mamy Cobra def sax, là on peut dire, mais Mamy Cobra doo génnee fu mu la waxee dara. Yow Pape Mbaye, doo ko génnee, doo génnee fenn. Te pourtant bi la pata bee tooñee, wax ci yow, waxul ci yow sax, dafa sànni message am rek, nga récupérer ko, wax ko lu la saf. Là je peux comprendre, mais moom waxul ak yow, waxul ak Kali. Yéen ñëpp doo leen génne benn preuve bu bi xale bi wax ak yéen. Mamy Cobra waxul ak yéen tous dara. Loolu bëgg a def la solidarité pour bëgg ko attaquer, c'est juste ça. Donc Pape Mbaye, arrête s'il te plaît, arrêtez-le aussi. Waaw, il faut que tu arrêtes, arrêtez li ngay def ne li rafetul quoi. Ñii ay jigéen lañ, même bu du dara yaay seen baay, même bu du dara yaay seen jëkkër, même bu du dara yaay seen mag, même bu du dara yaay seen góor. Mais moom Kaliphone Sall bu ñàkkee fayda, yow nga bañ a ñàkk fayda, parce que yow ñëpp dañ la xamee ci fulla ak fayda, ñemee wax dëgg. Mais ragal Kali, ah, wala je sais pas, ragal la wala lan la, nga bëgg a toog fii di wax dara n'importe quoi ci Mamy Cobra, di wax dara ci jëkkër Mame Ndiaye, di wax dara ci Mame Ndiaye, c'est pas normal. Arrête aussi, voilà, il faut que tu arrêtes. Ngir Yàlla, dañ la ko ñaan rek, arrêtel.
Mi daan théâtre, ndey si.
Fasu longchamp.
Ndey si mi nekkoon ci Ibra italien lay nurool. Mami dafa seytaane, mami rek dafa seytaane. Ndey si mi nekkoon Ibra italien la lay nurool, ndey si. Léegi daal Léegi daal
da nga waaba jiiba quoi. Du lu ne rek nga ubbi sa gat li. Jigéen par mois parfois da ngay raar tuuti ba nit ñi ne waa yow namm nañu mami de. Waa ana Mamy Cobra kii, namm nañ ko de. Waaye lu ne nga ubbeeku foiru jàmbur, nga ŋaayi sa bun bi di wax rek, looy wax?
Dëgg Yàlla.
Kan nga gis keneen kuy wax? Ñii naan bad buzz, ñii ne du bad buzz. Ku la sant bad buzz? Ay woote la ambiance ak wata yow foiro foiraano, yow ambiance ngay dundee, ñoom dunduñu ambiance. Doo tëj sa gat li.
Yow daal fi mu nekk nii.
Bu ma la récupérer nga xam lépp dëgg la.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ah non, kii dafa soof waay.
Loolu du am. Nuyu na.
Non, dañ lay woo téléphone, allo nijaay, allo, ay ma wax loo de.
Nuyu na la, wuyu nga ko, nuyu na la, wuyu nga ko, doy na, doy na.
Ah non, dañuy font quoi.
Doy na, doy na. Mami daal fi mu nekk nii.
Non booy dañuy font quoi.
C'est que lii yëpp yéen a ko teg seen bopp rek, yéen xale jigéen ñi, soit disant que vous yéen ngeen ay influenceuse ngeen, Sénégal di leen seetaan, di leen bégee, ngeen dem di dugg ci live Kaliphone Sall. Boo leen def seen affaire, ngeen boole ko ci, ngeen def ko góoru mbootaay. Moo tax li leen Kaliphone Sall def, c'est très bien fait pour votre gueule aussi. Prochaine fois, ça va vous permettre de rester chez vous. Jamais ngeen ànd ak seen mbokkum jigéen solidarité comme ñoom, mais ci góor ñi rek ngeen di dem, mel ni góor ñi ñoo leen ëpp visibilité, mel ni góor ñi ñoo leen gën. Yéen a ñàkkal fa seen bopp fayda, yéen kese la. Au lieu que ngeen bokk yéen seen biir, ngeen xuloo, xeex, rayante ba pare àndaat seen biir, soutenirante seen biir, mais doo leen ko def, doo leen ko def mukk. Da ngay ne dem ci Kaliphone Sall, mel ni yéen Kaliphone Sall Yàlla la war a yonent bi la. Ah, par contre c'est surtout Iblis la, parce que lan xam na ay nit, lii xam na, lii xam na, faa xam na fële. Moo tax on s'en fout de ça.
Wërsëg Yàllaa koy jox doomu aadama. Nit ku ne da ngay gëm sa bopp, li la Yàlla jox sante ko Yàlla. Te yéen a ñàkkal seen bopp fayda, moo tax Kaliphone Sall di leen tong-tongee. Ku ci nekk mu xam ci yow dara, bëgg laa téegal. Tey fu mu toll nii, li muy def nii yëpp, yéen ñëpp am na ci yéen ay preuve. Ku mu ci bëgg a téegal, téegal la. Parce que yéen a toog di yebbeeku, yéen a toog jël seen bopp livré ko ko, jox ko ko, ngeen def ko yàlla yàlla ju ndaw. Moo waral mu leen di téegal nag. C'est très bien fait aussi pour vous. Prochaine fois, ça va vous permettre de rester chez vous. Ñàkk ngeen fayda trop. Man fii laa toog, su ma waxee ak yéen doole ma déglu. Su ma ñëwee toog wax leen, sànni sama kàddu pour ngeen bàyyi ci xel, mais déedéet, da ngeen may récupérer di ma naan ma yow nag ñoo bañ, yow da nga soof, mère bu soof nga. Mère bu soof bi de moo gën ndey xolu Kaliphone. Mère bi nga xamante day toog wax la dëgg moo gën ndey Kaliphone Sall fokk yoon ak juróom-ñaar. Te kenn ci yéen yoruma sa audio naan dama koy wax. Bu ma waxoon ak yow duma ko génne mukk illaa yow mi diini. Ah, ngeen dem toog di wax ak ay Kaliphone Sall yi nga xamante ne ñëpp dañ ko xamee ci duul. Ku dem tiim seen président du Sénégal, daggal saaga ndeyam ne ko góor jigéen nga. Kii moo fi toog wax lii seen président.
Sara Diémé, yàq nga ko protocole Macky Sall. Gis naa ni am na message boo ma bindoon, mais supprimé nga ko. Dama koy wane en direct. Sara Diémé, faalewu ma la, faalewu ma Macky Sall sa patron. Gars yi, xoole ni may wax ni en direct. Kii ma doon wax démb ko da doon maccal Macky Sall protocole.
Mu ngi nii fii, c'était à Paris, bii c'était au Sénégal. Ngeen dem toog di lëkkaloo kii ak li mu wax seen président bi yëpp, saaga ndeyam ne ko góor jigéen nga, dañ lay maccal. Moom président Macky Sall, ñu ne ko góor jigéen nga, dañ lay maccal. Yéen ngeen dem toog, yow Mami Cobra ak Mame Ndiaye Savon ak yaay maam ak yéen ñëpp, yéen ñoo am seen audio yëpp, ngeen dem toog di ko livrer seen bopp. Yéen a ñàkkal seen bopp fayda aussi. Mu ngi ni, déglu leen ko, déglu leen ko baax, dégg ngeen, ngeen xam kii mooy.
Sara Diémé, yàq nga ko protocole Macky Sall. Gis naa ni am na message boo ma bindoon, mais supprimé nga ko. Dama koy wane en direct. Sara Diémé, faalewu ma la, faalewu ma Macky Sall sa patron. Gars yi, xoole ni may wax ni en direct. Kii ma doon wax démb ko da doon maccal Macky Sall protocole bi, te moom ma ko waxoon, mu ngi may bind WhatsApp nii mais.
Gis nga ki ko bind WhatsApp loo xamante ne c'était en quand 2020, 2023 xam nga 2022, mu denc ko. Kon xam nga ne kii lii jikkoom la. Ngeen war a xam ne kii lii jikkoom la, denc audio jikkoom la, habitude am la. Man j'ai quatre téléphones. Da ngeen a soof ko.
Mais nag xaar mool leen ko si anali sama gaay. Macky Sall ak sa nguur, billahi wallahi wa taalaahi, yàgg yàgg di nga katt sa lëfal ndey wàcc si suuf.
Maa ngi tàgg.
Macky Sall, yàgg yàgg di nga toj sa cottu ndey wàcc si suuf.
maa ngi mais
Billahi, gis nga lu gaay di saaga sa data ndey si suuf. Man ci kaw laay saaga sa xonkalu ndey Macky Sall. Yow say ministre, sa procureur, sa ministre de la justice, sa ministre de l'intérieur, waa gendarmerie, waa BIP, waa section de recherche, waa police ak seen yéen ñëpp, seen tuunu tuunu cottu datab ndey. Ñun ñoo ko katt lëfal ndeyam wax fii depuis France. Lu ngeen mën si ñun, katt leen ko ndeyam def. Ñun xoola bañu ñu katt lëfal ndeyam dee. Fu mu ne nii, bés bu ne ñu wax leen ko bés.
Ma ngi nii, dégg nga Mami Cobra, mu ngi nii, dégg nga, voilà, pour nga xam kii mooy kan, dégg nga, voilà. Léegi nag ñu teg li ñu intéressé ci Mame Ndiaye Savon bi mu doon wax, ñu teg boobu pour ngeen comprendre, dégg nga Mami Cobra, bàyyi xel, bul waxate kii, dégg nga, multiplier ko comme zéro, def ko ni xaj moo gën.
Conforama. J'ai fermé les yeux une seconde, plus.
Ni xaj, dégg nga.
Chez Conforama, ici les soldes.
Loolu moo gën. Ki jaru considéré, méritewul dara ñu koy considéré quoi que ce soit. Foo ngeen am fulla nag, voilà, il faut ngeen am fayda, il faut ngeen gëm seen bopp, il faut ngeen xam yéenay kan. Di ragal ay doomu aadama. Nit da ngay ragal Yàlla, nit da ngay wóolu Yàlla, nit da ngay gëm Yàlla, nit da ngay yaakaar Yàlla. Loolay dëgg. Mais ngeen jël ay doomu aadama yoo xam ne jël leen def leen ni Yàlla. Pourquoi? Parce que da lay saaga, parce que da lay xas. Et alors bu la saaga nga saaga ndeyam, bu la xasee nga xas ndeyam, point barre, c'est tout. Bu la xasee nga xas ko, bu la saaga nga saaga ko, lu mu la wax nga fayu, c'est tout. Mais ngeen bëgg a nekk fi di ñàkkal seen bopp fayda, di tuuti seen bopp, di wayadi seen bopp, di manquer seen bopp. Waaw, yéen kenn rawu leen aussi, kenn rawu leen vraiment. Yéen ñëpp yor na seen audio te kenn du yëngu ci yéen, kenn du yëngu ci yéen.
Ku yëngu mu ne ko tey.
Ma dogu si borom bi ne loolu amut. Defuma, waxuma, yëguma ko sax. Ma waat si sama njaboot, waat si sama àdduna ne defuma, waxuma.
Waaye gàcce ngalama fu vidéo bi ma la defar sànq, dama nekkoon ci liggéey moo taxoon. Mais fu dama lay defaatal beneen vidéo. Danaa jël sama yeneen compte yi, ma dugal ci ay vidéo. Barke Rasulaay, fu dama bëgg ci yow. Xam nga tey lan nga wane? La maturité nga wane. Danga wane ne man sama jabar, man maay kilifaam, man maay jël samay responsabilité. Ndax bu nekkee ci ay tolof tolof, bu nekkee ci ay tolof tolof, man maay sonn. Donc nag yow Kaliphone Sall, dangaa yor audio, nga ne ko am, mun na la teg ko. Waaye fu yow xaaral, yow mi yow xaaral, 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 ma def la ni, xaaral, dama lay bloqué, dama lay bloqué. Allez, demal fële, man kenn du fi répété. Ak am fulla fu dafa ma feccal la, il faut que ma feccal la fecc bu neex, tegal la ko. Man bi ma dégloo sa kàddu bi, non, fu fi ma toog maa ngay muuti muuti ndax bëgg. Dangaa war a Kaliphone Sall ne ko man sullu laa yor, yoruma cuccu, sullu bu rëy laa yor. Sama jabar daf may déglu par force. Moo tax ñu naan góor gu ndaw foo ko fekk day am fulla. Mais xoolal Kali, ngeen yaakaar am na fulla, amul daray fulla, amul personnalité, amul dara. Bu jógee di ko incarné te amu ko. Xam nga personnalité mooy lan? Dangay xam ne lii dëgg la sax nga bàyyi mu sedd. Dangay xam ne dañ laa tooñ sax nga bàyyi mu sedd. Dangay xam ne sa jabar ji li mu def ci yoon sax nga bàyyi mu sedd. Loolu la ñuy naan personnalité, mais da ko am. Léegi déglu leen, ñu teg audio yi, ñu déglu. Dégg ngeen, xam nga audio la, xam nga vidéo.
Ba mujj bi gis ngeen fu mu mujj ba tey, ñëpp xam nañ ni Kaliphone deful waxul, dañ ko doon sosal. Parce que ba ñu toogee Maman Vulgaire ak jëkkëram, ñu ne Kaliphone Sall dafa am ku nekk ci ginnaawam, moo ko poussé na def lii, na def lii, fekk yëguma tinuma.
Da ngeen di tappate, da ngeen di tappate, da ngeen di tappate, dégg ngeen.
Maman Vulgaire xam na ni li Kaliphone wax mooy dëgg, du ñu génne benn preuve buy wane ne que woo naa nit wala audio naa nit di wut preuve si ñoom, amul. Mu génn mu demandé pardon, ma ne jéggal naa ko te Yàlla tax, dafa juum. Am ay nit yuy ànd ak Maman Vulgaire daa di ne Maman Vulgaire bu yoruloon preuve du ne yor na ay preuve. Ma waataat ci yonent bi ne yorul dara.
Foofu Kali, xoolal, dañoo sonal, dañooy fat répétition bi moom dañ cee sonn. Maman Vulgaire dafa tëgg mafia, mafia bi raté. Loolu moom ay nit a fi nekk, du ñu ay dof. Maf la tëgg, maf bee raté, loolu kese la. Maf bi moo raté kese. Lim fi tëgg baaxul, moo tax gisoo wax ca da koo gas ba mu xóot, suulaat ko, parce que xam na ne baaxul. Fii yotam na fi ay nante ñoo fi nekk, ay ngaaka nekkuñu fi, ay ngaaka nekkuñu fi, ay nante ñoo fi nekk. Ah sama waay, boo tëggee sa maf, boo fi ñëwee tekk maf bi, maf bi dañ la xam ne lii du ma lii maf bi maf borote la. Moo tax gisoo moo yee bàllu àq, moo yee gas ko suul ko. Fu mu toll lan la bëggoon? Daa bëggoon naka lay def ba xam coow foire bi, bu waxee foire bi naka lay demee. Testé na ko, am na ko li mu bëggoon, am na ko, c'est tout, jeex na. Li mu bëggoon ci publicité bi ci foire bi am na ko, point barre. Loolu soxla woon. Yotam na fii de ay dof newuñu fi, ay nante fi nekk nag de, ay ngaaka newuñu fi. Dañuy maye pat ak organiser rek, xam lépp rek, bàyyi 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 mu sedd. Loolu kese la. Voilà, dañuy xam lépp, bàyyi mu sedd, loolu rek la.
Yaakaar naa ni Maman Vulgaire bu amoon dara wala jëkkëram du ñu ñëw si Kaliphone di ko baalu ak, parce que mënuma leen, maa ngi bitim réew it. Ma bàyyi mu sedd. Cooliwaat newaat kur, kenn gisul ma toog ci live tudd Mame Ndiaye Savon ne ko ñëwal ci coow li. Ba coow li amee, Pape Mbaye moo doon coow parce que daf si duggoon di décortiquer mbir mi. Mama génn def vidéo tudd ko, Pape Mbaye gis ci boppam di dal ci kaw mama. Man ma jàpp sama njàmbur. Ba barki démb damaa teg sama live di teg sama musique, ndeke boobu Pape Mbaye mu ngi taal live am ci oto. Ma invité ko si la daa di dugg di waxaale ay balam.
Munul commencé di wax nag, ma ne ko sëñ bi doo ko fi waxee. Man ma permettre ko sama live mu wax parce que sama nit la. Parce que instant boobu bu moo nekkoon doo ko waxee sama live dina ma mere, te bëgguma woon nit mu mere ma ndax beneen nit. Ma bàyyi ko mu wax li mu saf. Ci biir wax bi, yéen ñi toogoon fii yépp ngeen dégg Pape Mbaye si boppam daa di ne audio yi lu xewoon Mbuur ak liñ sama kër.
Njaay ay naafeq ngeen, ay seytaane ngeen.
Billahi tallahi.
Ay saaga la, man ragaluma ku ma saaga. Yaakaar naa ni nag yéen ñëpp ay témoin ngeen, du dëgg. Lu baax xam li mu la defaral, man loolu laa xam. Ba ma yónnee 200 000, woowu ma ko ne ko may ma, bindu ma ko ne ko may ma. Moom si boppam moo ne jëkkëram de moo ko ne Kaliphone foog nga jox ko xar. Bu ma joxee nag du ma ko ne bëgguma. Teraanga kenn du ko delloo, ñàkkuma ko it, wax dëgg fa Yàlla.
Kaliphone Sall, gis nga Kali, maam Yàllaa ko bindee muy joxe. Loolu Yàlla moo ko def ci maam. Yàlla moo bindee maam loxo bi mën a joxe. Te pourtant am na ñu ko jiit ci TikTok bi, am na ñu ko ëpp xaalis ci TikTok bi, mais est-ce que xam nga ne mel ñu moom? Xam nga loolu de? Est-ce que xam nga ne ñi ji ëpp maam xaalis ci TikTok bi defuñu ni moom? Maam bu yëkkatee jox la, fàtte ne toroxal bi nga ko toroxal, fàtte ne humiliation bi nga ko def, fàtte na ne yow dangaa diaboliser bañ tëj yaayam ca kaso ba. Wala ma teg vidéo bi bokk, ma teg, xaaral ma teg ndey vidéo bi sax, xaaral ma teg vidéo bi, dégg nga? Ma teg vidéo bi tey, dama lay fàttali say jëf. Ma tegal la vidéo bi, xaaral ma tegal la ko, dégg nga? Voilà, attends, ma tegal la ko, ana nga?
TikTok bi di leen di fen, rien que la vérité, dëgg rek. Après nag gars yi ñëw live si nag, fekk Kaliphone na leen jox info. Si kanam ngeen gis gars yëpp taal naan miis jàpp nañ ko, miis miis. Waaw, c'est-à-dire audio yi ma bëggoon teg keroog yi, waxuma yu Adji Mass de, yeneen yi ko jiitu yi, yooyu it bu ma ko tegee day doy waar de, jàpp bi day continuer de. Moo tax it bëgguma jàpp bi continuer. Waaw kay, signature Eumeu Sène ak Ada Fass dina fa am. Si ñëwaat incha Allah. Kay léegi nag xaaral ma dem sangu ji. Bu ma sangoo ba pare daa di ndékki, ñëw def sañse jàkkaarloo ki yéen, ñu kaakaa bi ma jox leen yeneen i affaire. Du dëgg? Ku abonné gul, ba la neexee nga abonné. Bu ko defee bu ma taalee rek di nga jot notification direct ne Kaliphone en live. Waaw kay, fii la de, live Kaliphone Sall yi fii la. Waaw kay, ñi ma bloqué rek laa yërëm nag. Am na kaña yoo xam ne dama leen bloqué parce que dañ may jaay réew, dañu nekk ci commentaire. Dossier bi sama loxo la nekk. Keroog laa leen ko nampal 4 heures du matin, ma ne leen Adji Mass waajal bañ teew. Adji Mass ma ne ko liste bi gudd na, am na keneen ñu des. Waaw, miss ñëw na, dinaa leen andilaat lu des. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, information rek la ñuy joxe nag, parce que mënuñu ñu jàpp Adji Mass ñu taf ko fii ne jàpp nañ ko, ñu jàpp miss ñu ne buñ ko taf. Dina am ñoo xam ne naan Kaliphone dafa bañ Mame Ndiaye Savon mu taf yaayam. Bañuñu ko de, dañuy joxe information rek comme kuñ fi taf ñëpp. Waaw, ngeen xamee ko noonu nag. Ok, kii, attends, ok, kii yow moom amoo sens.
Mu ngi nii de maam, dama koy teg de, dama koy teg pour nga déglu. Xam naa ne ga live fi gars yi dañ ko déjà, ñu ngi ko def en YouTube en direct. Nga déglu Kaliphone Sall li mu doon def sa yaay, mu teg ko, teg photom, ñëpp di seetaan.
Tey yow waroon nga ruus sax jàkkaarloo Khalil bay wax ak moom. Déglu, dama koy teg de. Musique bi moom moo ko doon teg de. Musique bi ngay dégg nii te na te kii musique Walfadjri bi moom moo ko doon teg ci live am. Déglu rek.
Kii gis nga ko, kii doomu caga bi Matadous dafa abonné si man de. Nee na Kaliphone jéppi naa la. Matadous, man de boo ma jéppee da ngay xar sa data ndey nga dugaat ci biir, parce que man xawma la, néew ma la nga abonné si man ba ngay ñëw di ma seetaan ba di ma jéppi. Boo ma jéppee, demal jël siameto rek nga xar sa data yaay bi rek nga delluwaat ci biir. Bu ma paree ma bloqué sa règle ndey. Man je te connais pas, ok? Boo yaakaaree ni saaga procureur da koy tere, ñi nekk Sénégal lay tere saaga, mais man fii damay jël siameto rek riis sa data ndey bi ba perte blanche yi génn. Ok, Matadous, dugg leen si compte Matadous ngeen xam ne dafa gën Mansour Faye. Maire Aïssatou Penda, la grande voyante, bañ ko jàppee barki démb taf ñu ko si internet bi ne jàpp nañu maire Aïssatou. Nit nga ne da nga ko jéppi, lu ma ko def? Dama ko yoreel 1 euro. Damay laaj rek lu ma ko def. Xam nga ne moo tooñ. Yéen nag du ngeen xam ku tooñ, ku fayu ngeen xam. Kali jéppi naa la, lan laa def ba mu jéppi ma? Information la ñuy jàllale. Yaay Maam Ndiaye Savon mu ngi brigade de recherche, procureur mu autosaisiru saaga yi mu saaga woon keroog. Ma toog fii teg ko kanamu ñëpp, ñëpp namp benn yoon, comme niñ ko defoon Adji Mass ak niñ ko defoon ñoom Gaynde Make.
Est-ce que moom bu doon yaayam la dina jël audio yi ak teg ko? Est-ce que bu doon moom la dina jël live yaayam teg ko? Lu tax mënu xalaat ne yaay Mame Ndiaye Savon yaay la, dafa juum ci ay doomam? Mu tombe nag période bi nga xamante ne période boo xam ne dañoo bëggoon a raxas TikTok bi, mais saaga rek waruñu see mën a jàpp nit, dañ la war a alamaan. Ñu war a jël suñu police Sénégal def leen comme ay golo. 1 2 3 rek ñu ne damay porter plainte, 1 2 3 rek ñu ne damay porter plainte. Ñu jël police Sénégal def leen comme ay girouette yoo xamante ne mooy loolu. Police bi ñoom it ñëw rek, aha, def comme ni sénégalais di wax, ku ñëw rek ñu dugal plainte rek ñu jàllale la. Au lieu que ñu ne non dañuy alamaan, au lieu que ñu ne non dañuy waxtaan, dañ koy régler mu jeex, ku nekk dem. Lii bu mu amati, lii bu amatee nii ak nii, mais dañ ñëw rek jàllale la, parce que suñu police bi dañ leen yomb, dañuy yombalal mbir mi, lu leen neex la ñuy def. Mais Kali amul respect. Boobu nekkoon yaayam la, lii mu def du ko def. Tey maam fii rek nga waroon xam ne kii baaxul, nga war a lëkkaloo ak moom. Man di nga toroxal sama yaay, ma ñëw di lëkkaloo ak yow, xanaa man baaxuma. Sama ndey bi mu may jur dafa sonn ci man, ah, daj ci man coono yi metti, nga dem lëkkaloo koo xamante ne toroxal sa yaay. Déglul.
Ne keneen Farba Ngom bañ ko jàppee du nañoo ne jàpp nañ Farba Ngom, taf ko si réseaux sociaux yi, journaux yi bind ko, te pourtant Farba Ngom papa la. Yaay Maam Ndiaye Savon dafa gën Farba Ngom. Keroog ba ñu jàppee Mansour Faye, tafuñu ko si réseaux sociaux yi ne.
Ay sax xam nga kii lu koy dundal, luy tax xol bi sedd mooy kaa jël yaay maam taf, jël mama jaata taf, jël Maam Ndiaye Savon taf, jël keneen ak keneen taf, loolu moo ko neex moom. Kaa moo koy dundal, kaa mooy dundal ruwam.
Mansour Faye, yaay Maam Ndiaye Savon dafa gën Mansour Faye. Maire Aïssatou Penda, la grande voyante, bañ ko jàppee barki démb taf ñu ko si internet bi ne jàpp nañu maire Aïssatou Penda. Da ngeen gis kenn wax du information la. Waaye yaay Maam Ndiaye Savon dafa gën maire Aïssata Penda. Ousmane Sonko bañ ko fi jàppee, newuñu woon ne ñëpp jàpp nañ Ousmane Sonko, taf ko si réseaux sociaux yi. Yaay Maam Ndiaye Savon dafa gën Ousmane Sonko. Non, dañuy waxante dëgg rek, dañuy waxante dëgg. Waaye léegi parce que yaay Maam Ndiaye Savon la, waruñu ko taf fii ne jàpp nañ ko. Waaye sa data ndey doomu xaj. Waaw, donc mu ngi noonu. Ah, yéen bu ngeen complexé, ñun nekku ñooy complexé. Waaw, ñun ku dul Maam Ndiaye Savon lijjantiwuñ ko, yoruñ suñu lekk, yoruñ suñuy naan, yoruñ suñuy wërsëg. Waaw, ñu ngi si TikTok bi, bés bu ne ñoom ñu jàllale ay cas. Waaw, donc ñoom bu ñu amee cas it ñu jàllale leen ko. Man mii bañ ma fi jàppee, yéen ñëpp taf ngeen ma ne Kaliphone a été arrêté, te yaay Maam Ndiaye Savon gënuma. Ok, donc nag yi ngeen nekk, man nekkuma si. Information la ñuy joxe, saaga wuñ ko, tuumaa luñ ko, sosaluñ ko. Procureur autosaisiru nañ ko jàpp, cyber brigade recherche bu Faidherbe ba jàpp na ko, rien que la vérité. Waaw kay, ngeen teg foofu seen baaraam. Te pourtant nag yaay Maam Ndiaye Savon ndeysaan, keroog bañ jàppee Adji Mass, daa mel ni dem na foofu de, daa mel ni dem na foofu seeti Adji Mass nag, dox dox mbokk. Demoon na, demoon na de, doxi woon na mbokk nag, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, demoon na de. Demoon na seeti Adji Mass keroog.
Bañ jàppee Adji Mass, yaay Maam Ndiaye Savon moom déplacé wu na, dem na ba foofu. Ba ñuy woowee Adji Mass direct rek, Adji Mass woo na ko, mu ne ko maire dañ maa téye. Waaw kay, maire bi taal oto dem foofu ndeysaan. Audio yi bàyyi la ma sangu ba pare sama gars yi, man ndekk man xam nga ma naanul café nag sama bopp bi naa metti, mais yàggatul ñu rawee leen une heure de temps. Ok, donc je vous dis au revoir. Ku abonné woon bi lii du la fekk. Ay ñun buñ la waxee conseil de la ñuy déglu. Ah, réew mi à tout moment réew mi mën naa daanu. Waxu Maam Ndiaye Savon ma abbu ko parce que lii ay yéen tamit, ay yéen tamit Miss Ndiaye rek ci violon bi. Ay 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 ah mère, waxoon naa la ko depuis 2 mois. Mère, tëjal sa TikTok bi. Mère, wutal kurus, ñaanal sa doom bi muuru kaalaw. Ay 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 xam nga ni mère lii boo tëjoon sa TikTok bi lii du la fekk. Ay ñun buñ la waxee conseil de la ñuy déglu. Ah, y a 2 mois ba coow ñëkkan am, ma ne ko mère tëjal sa TikTok wut kurus. Ay ah ay. Xol yi di dindi seen stress, bëgguñu kenn.
Audio bi daa gudd, vidéo bi daa gudd. Ba pare musique ba may soof. Kon maam war nga xam ne Kaliphone Sall baaxul. Di nga sa yaay moo amee problème nga ni mu ko def. Yëpp dama ko kale denc ko, teg ko à côté pour kale bu fenee rek ma génne ko ne ko kaay lépp yaa ko fi def. Donc nekkal nit, xoolaatal fi ngay teg sa tànk, xoolaatal yow. Dégg nga maam?
Baa xam li mu la defaral, man loolu laa xam. Ba ma yónnee 200 000, woowu ma ko ne ko may ma, bindu ma ko ne ko may ma. Moom si boppam moo ne jëkkëram de moo ko ne Kaliphone foog nga jox ko xar. Bu ma joxee nag du ma ko ne bëgguma.
Moo tax jëkkër ju baax Jëkkër ju baax la am.
Teraanga kenn du ko delloo. Ñàkkuma ko it, wax dëgg fa Yàlla. Man jàmmam laa ko bëggal, salaamam laa ko bëggal.
Mosoo ko bëggal jàmmam, dangay fen.
Ba sànq ma gis ñoom Poupette di live di naan Kaliphone dama mer tey li nga def nii kana bañoon réeroo am. Damaa yëg live Poupette ne ko Poupette, je t'ai rien dit de mal ou faire de mal, defuma la dara. Dama doon live ne Maam Ndiaye fan yi ni ma la gis yaa ngi live, macha Allah. Coow li si am bu si dugg. Gis naa la nga live nga jékki-jékki ne sa jëkkër bi da dafa wot sikkim bi, continuel si loolu. Gis naa la nga live nga jékki-jékki ne Poupette 200 000 mi leen may dinaa leen mayaat 500 000, continuel si loolu. Loolu laa ko wax. Poupette nag n'avait pas compris. Mu ne Kali da nga teg ba 200 000 bu ñu may. Déedéet, Maam Ndiaye Savon may na ay nit ay millions, teguma si bët, waxuma la ak 200 000. Moom poosam ku mu neex lay may.
Kon jeex na, kon yow bàkk nga maam, kon léegi loolu.
Yéen ñi di bind baal ko baal ko baal ko, man awma lu ma koy tooñ wala lu ma koy baal.
Fii daa am dara.
Ba sama ennemi jotewuma ak moom.
Looy baal maam? Lan la la def nga koy baal?
Mais dem ko ni soxna si say wax mu ngi fi.
Defu la dara, dégg nga, say wax a ngi fi.
Man mii la woddal say wax.
Dégg nga.
Mais jàppale ma ñu wodd wax ji.
Dadul yoon sax ngay gàdd ay audio ba naan dangay woddu wax. Looy dox di woddu wax ak lan ngay dox di garder ay audio? Kaliphone Sall, nañu waxante dëgg rek. Audio yi ngay garder, pourquoi? Ça sert à quoi? Pour détruire les gens, pour le rendre malade, pour le rendre folle, juste ça. Mais pourquoi? Qu'est-ce que tu gagnes dessus? Loo ciy gagné? Donc arrêtez de ñu casser les pieds waaye dimbalu ñu. Audio yi ngay gagné, audio yi ngay garder moo amul bopp amul genn. Yow koo waxal enregistré ko depuis 1900 colonial ba tey, koo waxal enregistré ko. Politiciens yi ñëpp yor nga seen audio. Yow ak aada ña ndaxit yéen a yem, yéen daal ba kañ? Ay soof nga waay, nga naan dugg na fi génn fi waay. Yow maam moo xamul fa lay teg tànkam, da war a wax ak yow.
Mais bul génn ci kaw di rey sa bopp, ay nit di tapoter di seetaan nga ne na Kali génne. Bu ko defee bu Kali génnewul tamit après yeneen nit ñi dañuy toog fe ne Kali bu amoon génne na. Te dama toog ma ne bëgguma génne. Waaw, sama jigéen defaat na demande, xaaral ma xoolee lu mu wax.
Cey Yàlla.
Boobu du sa jigéen, jëkkër ji la. Non, vidéo yi fa ma dagg ko dugg.
Ma ne ko sama jigéen defaat na demande.
Jaral na ma lu ne. Dégg nga, xoola, xoola retaan ippo.
Cey Yàlla.
Xoola retaan.
Sama jigéen.
Xoola sama jigéen.
Allo Kali, naka wu?
Waa, sant waa.
Waay, la ilaha illallah. Barke lu mu gaaw gaaw rek, Kali changé na visage. Yaakaar na maama yéeg parce que kontam lañ yéegee. Vrai manipulateur mooy Kaliphone Sall, ak a mën a manipuler. Boo amul xel day dox ci sa cerveau bi. Manipulateur dëgg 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 mooy Kaliphone Sall. Xoolal changement bi, xool leen changement de visage bi.
Man la Fu.
Fu, na nga def?
Lépp jàmm.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Yaa ngi jàmm ba?
Maa ngi sant bu wér, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg.
Da ngaa yor audio?
Waaw.
Teg ko.
D'accord.
Man maa la jox ak audio.
D'accord, jërëjëf.
Barki Seydina Mohamed, Fu de, Yàlla xam na ne de, billahi gën naa laa bëgg. Dama laa bëggoon de, mais dama laa gën a bëggaat. Dangaa bëggaable, dama laa gën a bëggaat Fu. Xam nga yow li nga ñëw fii def fii, xam nga mooy lan? Sama jabar dootul waxati, man maay régler problème bi. Ak rasulaay Fu, dangaa ñëw won askanu Sénégal ne leen sama jabar dootul ubbeti làmmiñam di wax, man maay régler problème bi, man mii jëkkëram. Barki yonent bi, loolu nga wane Fu. Déggoo ma de, danga ñëw xamal sama jabar ne ko fii live fi dootoo fi yéegaat, dootoo duggaat beneen live, man maay dugg, maay régler problème bi. Man bu nekkee dañ may tëj kaso, nañ ma tëj, bu nekkee dañ may rey, nañ ma rey, waaye yow dootoo ŋaangati. Waaye lii la ñu naan jëkkër. Bu ñu naan jëkkër dëgg, lii moo tax ñu naan jëkkër. Waaye moom mii di Kaliphone Sall de matul jëkkër de. Moom problème am lan la? Wan leen ma, gis leen ma. Moom problème mu gis leen ma la am. Maa ngi ni xool leen li may defaral sama doom, maa ngi ni xool leen li may defaral sama jabar, maa ngi ni xool leen li may def. Moom problème mu gis leen ma la am. Yow nag dangaa ñëw wan na ko man aw ma problème mu gis leen ma, damaa ñëw am problème mu jëf. Damay jëf, ñëpp xam ne sama jabar dama koy aar, dama koy protéger. Oh, chapeau, tout mes respects envers toi, yow mi nga xamante ne yaay Fou. Moo tax ku dem sama TikTok ba gis li ma la woyal, dama laa woyal Fou, te wallahi pareegu ma, ndax vidéo yi dinaa ko dagg de, danaa ko dagg dugal ko sama page spéciale, page boo xamante ne ci laay dugal vidéo yi bari, dinaa ko ci dugal spécial vidéo kaa laa koy def. Barke Rasulullahi, yaa am fulla, yaa am jom, yaa am personnalité, yaa xam sa valeur jabar. Góor gu ñàkk fayda bëgg laa fonto, bëgg a fonto sa jabar, nga génn ko hé damaa tuuti waaye am naa jom, am naa fulla, am naa fayda, ndax maa ngi liggéey. Waaye moom da liggéeyul, ek kii bi la yor rek. Gars yi kaa am na de, rien que la vérité. Yow nga ne ko déedéet, man sama xutu xata gi damay dem di ko liggéey ji, damay dem daana sama doole. Sama jabar ji ma bokkal di liggéey daf may fay, ma yóbbul sama ndey, yóbbul samay mbokk. Waaye fu yaa am jom, waaye barki Rasulullaay, fu yaa am jom, wallahi yaa am jom. Xoolal baat bu gàtt nga ko tontu, am nga audio teg ko, maa la ko permettre. Barki Rasulullaay. Moo tax tey bi ma gisee aw sike doomi xaj ji, ma ne xoola imbécile bi, xaju xaraam bi sax kontaan na. Xaj bi nga xamante aw siki sax bég na ci li Fou def. Oh oui, ma tegaatal leen ko ngeen dégluwaat ko. Ah, xaar ma tegaatal, dama koy puus nag. Waa tët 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 tët, ñëwal.
Ba muy yónnee xaru tabaski 200 000, am na ñu yónnee 500 000, am na ñu yónnee 1 million. Ne ma xaru tabaski. Du ma tudd seen tur.
Bàyyi leen ko mu ñëw.
Moom rek laa ne yónnee na ma 200 000 pour may ko succès, pour wax ne baaxam.
Kaliphone Sall, maam bi muy am succès boobu xamoo ko, ñun ñoo ko xam. Bi muy am succès yow xamoo ko, ñun ñoo ko xam. Bi muy defar ay doomu aadama teraanga xamoo ko, ñun ñoo ko xam. Bi muy fekk ay inondation di am di dimbali ay doomu aadama, di leen jënd ak ceeb ak diwlin, suukar ak meew, ñun ñoo ko fekkee. Bi muy jël waa université di leen may xaalis, di leen jox ne leen dem leen ngeen def seen prix, ñun ñoo ko fekkee.
Bu mu fekkee benn yaay taxaw ne ko maa ngi ni ci ndox, awma lu ma lekk, 400 000 laa soxla, da ko yónnee si saa si 400 000 yi. Kon kooku bi muy am sutura, yow fekkee woo ko, ñun ñoo ko fekkee. Dégg nga? Voilà.
Pourtant jamono jooju, barki yonent bi, am na ñu ma yónnee 1 million, ñeneen 500 000, ñii ay 300 000. Ñu ngi may seetaan.
Xam nga ne ñàkk jom moo war a nga toog naa ne am na ñu ma yónnee 1 million, am na ñu ma yónnee 500 000. Ci góor gu yor ay petit cucu, góor gu yor petit cucu naan man am na ñu ma yónnee 500 000, am na ñu ma yónnee 200 000, am na ñu ma yónnee 1 million. Yow kay da nga waroon wax man petit cucu kay damay dem liggéeyi, lañ ma nar a jox kay damay dem liggéeyi. Sa jabar ji nga xamante ne, ah, wax dëgg Yàlla, ànd na ak yar, ma ngay liggéey, ma ngay def xutu xataam da liggéey. Sa doom ji ma nga toog di liggéey moom it, di jàppale yaayam si saabu yeeg dara yeeg yooyu ak ñoom seen. Waaye yow kañ ngay def liggéey? Yow kañ ngay ubbi sa xutu xata gi nga liggéey? Moo tax keroog bi moo waxee naa Mama Jaata yàgg na Europe fi amul dara, aw ma dara, waaye am naa Yàlla, am naa yonent bi, am naa sama liggéey. Chaque fin de mois ma encaissé. Fu mu toll le 6 rek lay encaissé, tous les le 6 ma encaissé sama xaalis. Waaw, tous les le 6 ma encaissé salaire bu ne duut, jàppale samay waa kër, jàppale samay mbokk, jàppale ñi ci Yàlla xajal. Yow nag kañ ngay dem ubbi sa xutu xata gi nga liggéey? Kañ lay doon? Maa ngi ne damaa liggéey ba tooy xepp, fu mu toll damaa tooy soj xurfaan laa boole. Sànq bi may tourné dama doon roof lii laa doon roof sama bakkeen yi. Ñun ñu liggéey ba xuuge, ñun ñu liggéey ba fat, yow nga ne yow doo liggéey, yow dangay toog rek wax ci nit rek ñu yëkkati xaalis may la. Loolu nga yaakaar di nga am vie bu baax, nga yaakaar di nga am retraite. Waaye yow boy, yow waay boy boy, yow Yàlla nga dee ci lakkum xorom waay. Ah, Yàlla nga dee ci lakkum xorom. Dëgg Yàlla.
Tudduma seen tur, mais pour bëggoon ko may code moo tax ma ne Sénégal yéen ñëpp ñëw ngeen. Maam Ndiaye Savon jëndal na ma xar. Am ñuy mer, am ñuy siisu. Noonu la ko defalee Rox, noonu la ko defalee Ndeye Gueye, noonu la ko defalee ay employé. Man dama mën sama nit, man dama mën sama nit, ma yëkkati ko ba si kaw. Mënoon nañ la may rek ka noppi, boobaa purux ngay doon, jaam ngay doon. Parce que ku def lu baax génnal wax lu baax, xam li mu la defaral. Man loolu laa xam. Ba ma yónnee 200 000, woowu ma ko ne ko may ma, bindu ma ko ne ko may ma. Moom si boppam moo ne jëkkëram de moo ko ne Kaliphone foog nga jox ko xar.
Kaliphone Sall, man Maam Ndiaye wax na ma waxu xar. Man Maam Ndiaye wax na ma waxu xar, wax na Rox waxu xar, wax na keneen ak keneen waxu xar. Mais il faut nga toog fi di ko répéter, il faut nga toog fi di ko wax. Ban sens la am? Dafa am yéeneem rek def la, defal la te Yàlla rek a tax. Fàtte na jëf yu ñaaw ji nga ko def yépp, mu am yéeneem rek naa de xaaral ma defal ko teraanga rek, yëkkati 200 000 may la. Mais loolu bëgg, loolu la am, mu yëkkati jox la. Yàlla na Yàlla.
Ma joxee nag duma ko ne bëgguma teraanga, kenn du ko delloo. Ñàkkuma ko it, wax dëgg fa Yàlla. Man jàmmam laa ko bëggal, salaamam laa ko bëggal.
Mosoo ko bëgg.
Ba sànq ma gis ñoom Poupette di live di naan Kaliphone dama mer tey li nga def nii kana bañoon réeroo am. Damaa yëg live Poupette ne ko Poupette, je t'ai rien dit de mal ou faire de mal, defuma la dara. Dama doon live ne Maam Ndiaye fan yi ni ma la gis yaa ngi live, macha Allah, coow li si am bu si dugg gis naa la nga live.
Yow mi naa où est Rox? Rox mu ngi nekk en vacances. Elle est en vacances, mu ngi nekk ci vacances bu neex, nekk ci jàmmam, nekk ci salaamam, di toppatoo ay doomam. Liggéey na, am na salaire am, ah, dem na vacances am bu neex, di béggee ak ay doomam. Waaw, mais Kaliphone Sall mënul dem vacances ak ay doomam, mënul dem voyage ak ay doomam, ndax dafa soxor, dafa iñaan, voilà.
Ki jékki ne sa jëkkër bi da dafa wat sikkim bi, continuer si loolu. Gis naa la nga live nga jékki-jékki ne Poupette 200 000 mi leen may, dinaa leen mayaat 500 000, continuer si loolu. Loolu laa ko wax. Poupette nag n'avait pas compris. Mu ne Kali da nga teg ba 200 000 buñ ñu may. Déedéet, Maam Ndiaye Savon may na ay nit ay millions, teguma si bët, waxuma la ak 200 000. Moom poosam ku mu neex lay may.
Yéen ñi di bind baal ko, baal ko, baal ko, man awma lu ma koy tooñ wala lu ma koy baal. Du sama ennemi, jotewuma ak moom. Mais dem ko ni soxna si, say wax mu ngi fi, man mii la woddal say wax, mais jàppale ma ñu wodd wax ji. Mais bul génn ci kaw di rey sa bopp, ay nit di tapoter di seetaan, nga ne na Kali génne. Bu ko defee, bu Kali génnewul tamit, après yeneen nit ñi dañuy toog fe ne Kali bu amoon génne na. Te dama toog ma ne bëgguma génne. Waaw, sama jigéen defaat na demande, xaaral ma xoolee lu mu wax.
Xoolal.
Sey Yàlla.
Xoolal changement bi, xoolal changement bi.
Ma ne ko sama jigéen defaat na demande.
Changement bi. Bilaay du sa jigéen, jëkkër ji la.
Sey Yàlla.
Coof.
Sama jigéen.
Déggal.
Allo Kali, naka wu?
Waaw, sant, waaw.
Man la Fu.
Fu, na nga def?
Lépp jàmm.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm ba?
Maa ngi sant wér, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg.
Da ngaa yor audio?
Waaw.
Teg ko.
D'accord.
Man maa la jox ak audio.
D'accord, jërëjëf. Ok, merci beaucoup. Waaw, fu kat.
Dër na, dër na, dër na, dër na, wala changé na, dër na.
Yaakaar naa ni nag yéen ñëpp ay témoin ngeen, du dëgg? Léegi dama si ñam tuuti rek.
Dër na.
Xam naa lu si des it, bu ma ko tegee après ay coow lay doon.
Dër na, dër na.
Waaw, léegi nag après nag.
C'est que pour war ne la yow doo dara, nit ñi ñoo la may important, mais doo tous, tapet nga, te làmmiñ rëy, mais bokkat nga. Fu dafa ñëw war na ne la danga yor audio, nga ne ko waaw. Déjà rek mu nekkoon góor nga dëgg nga, bu leen dangaa yor audio, ne ko non boy, yoruma audio, non boy, yoruma audio, te su ma yoroon audio sax duma ko teg. Mais fu dafa ñëw napp la. Waaye fu, waay waaye fu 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 fu, ay waay, Yàlla, Yàlla, Yàlla sëy bi barkeel, Yàlla, Yàlla nga téye sëy Maam Njaay bi ak fu, barke Rasulullahi. Mais bu fu yéegee ba nga naan sama jigéen commencé di neexal, fu ne la waa Kali na nga def? Waaye boo gisee sa kanam gi ni nga ko changé, Kali, non, beneen affaire la. Lu mu non, xaaral ma may leen ko waaye, xaaral ma may leen lii waaye, non non, Kali rey na ma, la ilaha illallah, xoolal lii.
Yaakaar naa ni nag kenn du wax Kaliphone dara, du dëgg? Nañu ñam as tuut rek. Première audio bi nañ ñam tuuti rek.
Déjà fii booy bi xam na sa point faible. Déjà rek jëkkër maam xam na sa point faible. Déjà poussé na la au bout ba nga teg audio yi pour wan la sa mental moo des. Poussé na la au bout. Dangaa yor audio, nga ne ko am, mun na la teg ko. Mais boo doon nit dangay naan non, du ma ko teg, dama koy yónnee sa jabar ba pare changer carte bi, nekkat ci beneen monde. Mais dof nga, xoola fi.
Ah, enregistré kat yi enregistré.
Ba pare naan des na yeneen ñaari audio moo ko tegee day gara. Après daal di waxaat na am na yeneen audio yoo xam ne su ma non, yow gis nga, yow vrai manipulateur nga. Dégg la, dégg la.
Te ma sonn ci samay doomu aadama tey, ma sonn ci sama xarit. Ku ma yab tey, sama xarit ñoo tax nga yab ma.
Wax na dëgg.
Ñuy joué kaboy di dawal indo, nit ñi xamuñu ci dara. Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Kaliphone Sall waxtaan wax dëgg si la. Kaliphone, Maman Virgile lu mu wax ay fen la. Maman Virgile waxul dara ay dëgg. Maman Virgile te gis nga Kaliphone Sall lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa jóge. Maman Virgile bu génnee dinaa toj dëkk bi, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Ba pare na leeral Sénégalais yi li xewoon Mbuur, na leeral Sénégalais bi mu ëmbee ñëw Mbuur lu fa xew, te dinaa
Li xew Mbuur du dara lu dul ay détails, problème yu sew sewaan. Man maa leen koy leeral li xew Mbuur. Li xew Mbuur benn détail bu ndaw la boo xam ne amul bopp, amul geen, nekk loo xamante ne la ilaha illallah mooy loolu. Ku ko dégg na allahu akbar. Déedéet, li xew Mbuur nekkul dara lu garaaw, nekkul koo xamante dañ koo rey, nekkul koo xamante dañ koo violé, nekkul koo xamante dañ koo toroxal. Yooyu yëpp amu fa. Benn détail bu ndaw la entre jigéen ak góor, entre jigéen ak moroom jigéenam, ay xuloo, ay affaire yu sew sewaan ndaw yooyu kese la. Kale du leen génneel benn audio boo xamante ne lu garaaw la, du ko génnee jamais, ba keroog muy dee du ko génnee. Déggoo ma de, tous du ko génnee. Donc boo leen tëddee ngeen nelaw côté boobu, dégg ngeen de, Voilà. Manipulateur bi mu doon. Wooy fu.
Lépp jàmm.
Sant borom bi, alhamdulilah.
Xoolal kanam, xoolal.
Yaa ngi jàmm bu baax.
Maa ngi sant bu wér, mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Yàlla na jàmm yàgg.
Da ngaa yor audio?
Waaw.
Teg ko.
D'accord.
Man maa la jox ak audio.
D'accord. Jërëjëf. Ok. Merci beaucoup. Waaw, fu ka.
Xool kanam gi, jaxasoo na. Xoolal, jaxasoo na.
Yaakaar naa ni nag yéen ñëpp ay témoin ngeen, du dëgg? Léegi dama siy ñam tuuti rek. Xam naa lu si des it bu ma ko tegee après ay coow lay doon. Waaw, léegi nag après nag yaakaar naa ni nag.
Léegi nag Kali, pour muy gàtt, ah, léegi 15 heures jot, pour muy gàtt, Kaliphone, tegal audio yi ñu def coow, noppala ko benn yoon. Déggoo ma de Kali, xoolal, tegal audio yi ñu def coow benn yoon, noppala ko benn yoon. Kaliphone Sall, on est fatigué de toi. Tu nous emmerdes, tu nous casses les couilles, tu nous emmerdes. Dang ñoo fatt, dang ñoo tympaniser quoi, tu nous emmerdes. Sama yére jëkkër ji moom it rëy na trop nag. Ma ne ko yérem bi ma sol nii moom it rëy na. Ah, léegi nag tegal audio yi, li nga yor foofu, li la ko làq-làqal yëpp teg ko. Te tere tey la ñuy gën a bëgg maam. Déggoo ma de, maam bu juumee ba wax ci audio yoo xam ne yaa 10 mois ndax mer, waaye da nga yaakaar ne ñun dañoo dof ba di ko bàyyi. Duñ ko bàyyi, dañ koy gën a téye parce que dañoo xam ne dafa mer. Il faut que nga teg audio yi ndax ñun ñu mën a nekk ci jàmm ak salaam, parce que tu nous casses les pieds. Sonal nga ñu, fatt nga ñu, lëjël nga ñu, tànqal nga ñu, sonal nga ñu, taxaw nga suñu kontóoru xef yi. Audio, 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 tegal lépp. Sonn nañ de. Nga xam ne dootoo fi chantage ci kenn. Yow li ngay def ni c'est du chantage. Moom la la commentaire yi di bindal ne la yaa ngi chantage, yaa ngi chantage, yaa ngi chantage. Nga toog fi dañu tànqal. Yow tey bu nekkoon nit nga tey di nga teg audio bi. Lii di nga ko teg lii.
Wax Kaliphone dara du dëgg. Nañu ñam as tuut rek. Première audio bi nañ ñam tuuti rek. Bisimilah, enregistré kat yi.
Ba pare Mame Ndiaye bi wax na la yónnee ko audio yi, doo ko yónnee audio yi. Te yaa ne woon da nga ko yónnee audio yi, lu tax doo ko yónnee audio yi? Yónnee ko ko. Lan ngay xaar ba yow doo ko yónnee audio yi? Moom audio yónnee waat ko audio yi, xëy na fàtte na ko, yoratu ko, yónnee waat ko ko. Parce que maam dafa amoon ci yow confiance, moo taxoon mu toogoon doon expliquer naqaram. Déggoo ma de, dafa amoon ci yow confiance, moo tax mu doon expliquer naqaram, mettitam, wóolu woon la, moo tax fekk na laal na bukki.
Dama sonn ci samay doomu aadama. Tey ma sonn ci sama xarit, ku ma yab tey sama xarit ñoo tax nga yab ma.
Wax na dëgg.
Ñuy joué kaboy di dawal indo.
Wax na dëgg pourtant.
Nit ñi xamuñu ci dara.
Dëgg la.
Ma boole lu ma neex ak lu ma naqari Kaliphone Sall, waxtaan wax dëgg si la Kaliphone. Maman Vulgaire lu mu wax ay fen la. Maman Vulgaire waxul dara ay dëgg. Maman Vulgaire te gis nga Kaliphone Sall, lii raam ci ñag bi la jëm, te bu fa amee kër du fa jóge. Maman Vulgaire bu génnee dinaa toj dëkk bi, barki Seydina Muhammad Rasulullah. Ba pare na leeral Sénégalais li xewoon Mbuur, na leeral Sénégalais bi mu ëmbee ñëw Mbuur lu fa xew, te dinaa
Du ñu ngi avancé, du ñu ngi avancé. Li première audio la, mu des deux yeneen.
Xoolal ma ngay dër.
Fu muy leerale.
Xoolal ma ngay dër.
Na leeral Sénégalais ba mu ëmbee ñëw Mbuur lu fa xewoon.
Tapote leen, tapote.
Ma teg leneen li ba ngeen fu yëga.
Fii nga waroon a jël ndeyu audio yëpp nga teg ko benn yoon ndax nit ñu noppalu ko. Tapote leen tuuti. Fii nga waroon jël audio yëpp tegal ñu ko rek kale, ñun ñu nekk ci jàmm quoi. Ñu gën a téye suñu yaayaa, gën koo siggil, gën koo bakk, gën koo way ni géwél. Bu nekkee dafa wax bal ay maman Vulgaire, maman Vulgaire soit day dem police, soit mu taxaw ci TikTok bi ne ko Yaya Savon baal naa la, li nga wax ci audio yi jéggal naa la cottu xol. Boobaa boo amul gàcce ma, boobaa boo amul gàcce ma xam ne doo nit.
Bés bu Maman Vulgaire génnee ne Yaya Savon, dangaa am ay audio yoo wax ci Kaliphone Sall, baal naa la ko. Waaye boobaa gàcce gi ngay àndal foo koy nettalee? Fan nga koy nettalee? Bés bu Maman Vulgaire génnee taal laay fam ne Yaya Savon, bàyyi naa mu sedd. Bu nekkee dangaa wax ci man lu ñaaw ak lu baax ak lu bon ak lépp, amul solo, yaa ma ko sañ a def, point barre. Waaye yow Kali, xanaa dangay xaru. Ah, amoo leen looy génne mooy bi mu wax ci Maman Vulgaire moom nga génnee ko, ndax coowu Maman Vulgaire bi ak yow, coowu Maman Vulgaire bi ak kii, waa ji, nu mu tuddee sa Mbaaya. Yow ñamoo bi nga xamante ne moom la maam di wax ay bal, ñamoo boobu de. Waaye bi nga pour wane manipulateur nga, ban nga ñam mooy bii nga ñam, mooy bi nga xamante ne fii la tudd turu Maman Vulgaire. Fi yaa mën a manipuler, parce que Rasulullahi. Non, Kali nag vrai manipulateur nga, ku mën a manipuler askanu Sénégal nga, parce que ñi lay topp genn wàll gi bari, au lieu que ñu def seen bopp yi ay nit, mais non, dañoo nekk fii di ànd ak yow ci ay yëfu bêtise rek. Lu tax yow tegoo bi muy wax ay bal, nga dem jël bi muy wax ci Maman Vulgaire ba tudd turam, nga ne xaaral nag ma jaxase ko ak Maman Vulgaire, su ko defee ñi waa ànd ak Lalaake génn naan pourquoi, pourquoi, pourquoi. Ñi ànd ak Lalaake nga yaakaar ñu ci bari ay dof lañ, ay ñu ci bari ay nit lañ. Ñi ànd ak Maman Vulgaire ñu ci bare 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 ay nit lañ, parce que dañuy xam ne audio 10 mois ak audio yi léegi du benn. Melul ni comme audio Adji Mass yi. Audio Adji Mass yi du mer, déedéet, amul mer. Moom moo toog di yàq ay nawlem nu mu ko neexee, mais bésu maam dafa mer. Waaw, bésu maam bi dafa mer, mer mu toog di wax lu ko neex. Léegi nga ne xaaral nag man nag, ok, comme que léegi jëkkër ji nee na ma ma teg, xaaral ma teg bi nga xamante ne si lay tudd Maman Vulgaire. Su ko defee Maman Vulgaire dégg ko daal di génn commencé di gaaruwaale. Waaye Maman Vulgaire gisoo ko, génnul de, waxul de, maye na patak organisé. Ñi ànd ak moom kenn génnul, kenn waxul, ñu ngi maye patak organisé parce que xam nañ li yenu maanaa ak li yenuwul maanaa. Pour wane manipulateur bi nga doon, kooba bi nga doon, gaja gaynde gi nga doon, mafia bi nga doon, wuyu bi nga doon. Ah, yow kasara nga.
Defaatal demande.
Déggal, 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 déggal ne ndey ngat na ngat la xool.
Defaatal demande. Ba mu ëmbee ñëw Mbuur, lu fa xewoon?
Déggal, déggal si Maman.
Dafa ñëwoon ci moccukat bi.
Kon léegi yéen a ngi comprendre li ma wax ci Maman Vulgaire la bëgg a focus pour jéem ko jaxasewaat encore ak Maman Vulgaire pour que ñu laalante waat encore. Non, kii il est dangereux, il est très dangereux. Dégg leen.
Sawaay, bu leen ma golaloo waay. Loolu première audio la. Sawaay, bu leen naan non, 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 non.
Looy wut ci Kale, yow da nga t'es très grave quoi.
Bu leen.
Yow da ngay déglu audio bi pare kale ko, dugal ko ci beneen téléphone bi, beneen WhatsApp, bàyyi ko foofu, kale ko, nga xamante ne numéro 1 bi ci ngay déclenché, numéro 2 bi après la, numéro 3 bi c'est le dernier. Yow da nga ko kale, da nga kale lépp parce que xamoon nga ne carrément lii dina am. Moo tax fuu la gën a yegg, barke Rasulaay ba doo fuu daal, fuu daal waroon naa yor ay milliards daal ba may la ko, barke Rasulaay. Maa bég ci yow, bande bi nga doon, woyu bi nga doon. Yow Kaliphone Sall, yaa bon la, yaa bon. Ay jigéen rek ngay toroxal. Yow sa doom ji jigéen ji, yal na ko Yàlla muccal, Yàlla buñ ko def lu ñaaw, Yàlla bu ko góor nax def ko lu bon, Yàlla xam na ko. Waaye nii ngay def nii, man sa doom yi rek laa yërëm, barke Seydina Muhammad, sa doom yi kese laa yërëm. Metti na nga yor jabar, sa jabar a ngi toog biir Sénégal, am jom di liggéey, naqari na de, dafa metti de, mu toog moom kese di mballu, xam nga loolu metti na. Te yow nga waroon na dem foofu toog ci wetam, soos ko, ñam ko lu neex. Ah, yow dangay manqué respect sa jabar, manqué respect sa doom, te ñoom seen yoon nekku say conneries quoi. Conneries yi ngay def, ñoom seen yoon nekku ci.
Ñuy dépenser sa jabar, di leen toroxal, di leen teg lu metti, di jël say photo doom di ko dugal, jël say photo jabar di ko dugal, di leen xas, di leen saaga ndax yow. Ah, il faut que tu arrêtes aussi. Arrêtel. Yow gis naa sa commentaire bi, homme, gis naa sa commentaire yi, jarul répété. Bàyyi yi ngay def, li ngay def c'est da ngay manipuler quoi, c'est pas bon. Arrête de manipuler aussi.
Toog ne non, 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 comme fu day jaay la góor.
Ah, góor la nag de.
Day jaay la góor.
Wuy ma, ah, fu nag góor la nag, sullu bu rëy la yor nag. Ah waaw, fu nag moom góor la nag, sullu bu rëy la yor nag. Waaw, fu nag bu taxawee buy feccal jabar ji da ngay xam ne góor ay fecc. Barke Rasulaay, buy feccal jabar ji da ngay xam ne góor ay fecc. Buy dox dala koy jaabal, dala koy demal, waaye taxaw na. Déedéet, fu du feccee noonu de. Fu du feccee noonu, fu góor la. Waaye yow, waaye kii di góor Yàlla, yow léegi nga gis waykat yi commencé ko way fu bu Maam Njaay Savon. Waaye yow kii di góor. Waaye xaaral yow, xaar, ana sa liste, xaaral, xaaral rek, xaaral, ana photo, ana vidéo ba. Ay waay, vidéo bi ana nga? La ilaha illallah. Ay waay, vidéo yëpp a ngi si beneen téléphone bii. Téléphone bi moom it lépp laa fa garder bii. Dama la bëggoon a tegal sa vidéo bi de. Sa vidéo boobu laa la bëggoon a tegal. La ilaha illallah. Gis naa fa ki sàcc sama compte TikTok bi dugg foofu di duul. Ki sàcc sama compte TikTok, gis naa fa mu dugg foofu di duul de.
Eh, demal, bul yàq sama live, demal. Day jaay la góor. Xam nga lii nii yëpp déglu leen ko woon sànq. Bu ma eggalee du baax de.
Waa kan moo nekk foofu sa wet yow ba nga koy naan demal fee, bul yàq sama live bi? Baa du jigéen encore? Kam koy problème jigéen nga am, baa du jigéen moo tax nga naan ko demal? Am na koy dàq foofu de, kan la? Defal ndànk de, moytu ko balaa ñu lay delloowaat de. Xam nga fii France moom dugal nañu ci kaso bi pendant des jours, xaw ma 2 fan, xaw ma 48 heures. Moytul de, dégg nga, yaa ngi koy dàq naa ko demal. Xol bu bon nga yor, xol bu soxor nga yor. Bu leen ma reetaan waaye.
Première audio la, mu des yeneen ñaar. Bu mu ëmbee ñëw Mbuur, lu fa xewoon eggali nañ ko de. Bu leen ma andil wax waay. Bu nit dawee dara, jàppale leen ko mu daw dara boobu.
Dawoo dara, da ngay fen. Dawoo dara, fen rek. Dangay fen rek, dawoo.
Bu nit dawee dara, jàppale leen ko mu daw dara boobu. Buñ leen nee lu ngeen wax, looy wax? Du enregistrement dara, ay audio am na, ngeen ne amul. Te benn bi jeexagul. Saay bu leen ma poussé si yii. Man je n'ai rien à foutre. Muy Fou, muy Mame Ndiaye, muy keneen ak keneen.
Nous aussi, on n'a rien à foutre de toi. Tu nous casses les couilles, tu nous emmerdes. On n'a rien à foutre de toi. Tu n'es rien à part un petit chiffon qui nous casse les couilles. Voilà, c'est juste ça. Tu nous emmerdes. Voilà.
Je n'ai rien à foutre parce que kenn ci yéen yorul sama kër. Bu doon am na kenn si yéen ku yore sama kër.
Ouais, c'est ça, ouais.
À la rigueur.
Moo ne yooyu.
Non, bu leen ne non.
Non, eh, non.
Comme Fou bu jàppoon ne responsable la. Pour man bu duggee fii day waxee neneen. Waaye da ngaa yor audio tegal.
Eh, wax na dëgg. Parce que maam démb yéeg na ci live bi ne la tegal audio yi. Démb ci guddi gi encore nga taal sa live. Nga taalaat sa live naan dugg na fi génn fi joxe ay explication, mu yéeg leeralal la. Ne la bu nekkee yor nga audio teg ko. Yow bu nekkoon nit nga, yow Kaliphone Sall, boo taalee live benn yoon ci bëccëg gi doy na. Mais tu l'as répété encore parce que visibilité rek ngay wër. Abonné kese ngay wër. Dangaa bëgg a yegle aada ñandaxit, mënoo yegg ni moom. Abonné yi di fees di mel ni mbàccum gerte, mënoo koo am. Doo leen benn. Doo leen benn. Même que yaa ko gën sax ci benn côté, mais doo leen benn. Kex kee day génnee awra wa gënoo ko sax, yéen a yem léegi. Fàtte naa. Yéen moom day génnee awra, yow da ngay génnee awra, yéen a yem. Fàtte naa loolu sax. Fàtte woon naa loolu, yéen a gën, yéen a yem. Képp. Abonné yi aada am, moom nga bëgg. Abonné yi Mama Diatta am 1 million 800, moom nga bëgg. Te nee nañ ko terroriste. Ñi abonné ci ñun ay nit ñi am jom lañ, am fulla, am fayda, xam luy dëgg ñu koy atte. Mais yow ñu nekk sa live, yow xam nga ne carrément ànduñoo ak yow dëgg, duur kese lañu ànd ak yow.
Duuli kese. Visibilité boobu nga am noonu, du kenn ku la ko may ku dul askan bi. Askan bee koy rocci waat dem ànd ak seeni moroomu jigéen, di leen doole, di leen soutenir. Loolu mooy dëgg. Yow seytaane góor nga, seytaane góor waa ba jiba góor nga. Amoo fulla, amoo fayda. Da ngay saaga ndey président pour ñu may la xaalis, nga saaga ndey ministre pour ñu may la xaalis. Nit ñi di liggéey, di liggéey di la jox. Pourquoi? Yow yaay kan ngay nit ñi di liggéey di la jox? Ñàkk fulla. Yow war nga fay tax fu góor laa fu sull bu dëgër këcc la yor. Yoru yaay góor may ma ñeex de. Fu du nekkul góor yaay may ma ñeex. Yow Kaliphone Sall, fu moo la gën a nekk góor, moo la ëpp responsable. Moo waral mu ñëw toog ne man sama jabar dootul waxati, day noppi, day tëj làmmiñam, man maa jël responsabilité bi. Point barre. Xam nga fu la wan fu mu tal nii, bu nekkee dañuy tëj sama jabar kaso, duñ ko tëj, man la ñuy tëj, man maay dugg jël responsabilité bi. Loolu la fu woon taxoon ko la ndax barke Rasulaay daa ñëw wan na la sama jabar ji jaral na ma ñu tëj ma kaso, moo ma ko gënal que ñu koy toroxal. Loolu la fu won. Kii mooy góor, kii mooy góor. Nga toog fi di wax waaye yow doo góor de, yow doo góor. Moo waral booy fecc da ngay mel ne ñandaxit. Doo góor, yow ak aada yem, aada ñandaxit, yéen ñaara yem képp. Booy fecc mel ne ay jargoñ.
Bu ma continuer, barki yonent bi, suba bu ñu leen convoqué di ngeen xam lépp dëgg la.
Voilà, wax nga fii loo am solo, lu ma neex. Moo tax tey bi ma si waxtaan ak sama jëkkër, bi ma wàccee, ma waxtaan ceeg ma ne ko dama lay tegal lii nga déglu ko. Ma teg ko, ma déglu ko. Mu ne bu ñu leen convoqué léegi après, ma ne ko daa yow laa koy laaj. Mu ne ma bu ñu leen convoqué ñu laaj leen, dañ koy poser question, lii lu tax, lii ak lii, lii ak la. Buñ ko waxee mu tontu. Après lan la ñuy def? Dara, dara. Dañ leen woo ñoom ñaar ñëpp, entendre leen, wax kii wax fii, kii wax fii, kii wax, ñu xool li ci yoonu maanaa ñu jël ko, lu ci yoonu maanaa ñu sànni. Ba pare woo leen, yedd leen ñoom ñaar, ne leen ay ca dem leen. Bu jaree alamaan ñu alamaan leen, waaye kenn waru leen tëj ci ay détails ñàkk fayda yii. Parce que suñu police Sénégal gi nga xamante ne ñoo ñu waroon jox cër, joxuñu ñu cër. Ñoom ñoo komp, ñoom ñoo tax lii am. Parce que golo bu jot rek ñoo jox leen ay dossier, ne leen ñu ñëw tëj nit ñi. Loxo justice yi di ci dugg, loxo police di ci dugg, loxo gendarme di ci dugg. Loolu kese la. Link yee tax lii lépp am. Te yéen xam ngeen li may wax, c'est la réalité, ndax man du ma fenal police, jamais de la vie. Ndax chaque jour maa ngi leen di défendre pour que ñu am seen koom-koom, mën a am seen ordinateur, mën a am seen salaire yi baax. Mais tant que police mu ngi nekk ak collaboration ak yenn Sénégalais yi, ñu mën di jàpp nit ñi di tëj ci kaso yi, mais sa waay du sotti. Tey maam bu demoon police dara day taxaw, avocat am taxaw, kee avocat am taxaw, ñu àtte leen wax. Bu xamee ne lii mënta, mënuñu ko àtte, ñu ne ok, dañoo bëgg ngeen juboo, kee ne jubóowu ma, ñu ne ok, dañ koy yóbbu tribunal. Nga yaakaar dañu ñëw rek jàpp ko ne ko ay demal garde à vue, c'est très facile. Ah, moo tax ma leen justice bi dañ koy changer. Du un deux trois ñu jàpp dañu ne la ay ca garde à vue, dañuy changer justice bi. Bàyyil ba Sonko toog nga xool ba xam duñu changer justice bi. Dañ koy changer par force. Alamaan yi we xatt la ñuy teg léegi, kenn dootu fi tëj nit ñi ci kaso bi. Moo tax procureur Saliou Dicko, may ñaan Yàlla, Yàlla na nekk ministre de la justice. Procureur Saliou Dicko yàlla na nekk ministre de la justice, nga xamante ne day def ay alamaan. Moom procureur Saliou Dicko, tapote leen live bi s'il vous plaît, tapote leen, tapote leen. Procureur Saliou Dicko bu nekkee juste ministre de la justice, day kale alamaan. Bu ñaari nit xuloowee sax, duñ fi nekk naan dañ leen di jàllale wala dañ leen def garde à vue. Déedéet, alamaan la ñuy def, alamaan. Parce que dañoo sonn, un deux trois ñu jàpp nañu def leen ay garde à vue, di leen déféré, di leen yóbbu ay xamoo lu mu doon. Dañoo sonn parce que Sénégal police ñoom yaakaar dañu yaakaar police Yàlla la, dañoo yaakaar tëdd kaso Yàlla la quoi. Non, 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 loolu dañ koy changer. Kaliphone Sall, on va changer ce pays. Voilà. Tey maam bu ko maman Vulgaire portoon plainte dara, te man gëm naa ne maman Vulgaire ah du mës a porter plainte Mame Ndiaye Savon ak wax ci lu mu rëy rëy rëy. Man gëm naa du ko mës a porter plainte, man loolu laa gëm man. Parce que nag ah nekk nag loo ko mënti waxal nag, da koy waxal jikko. Ma xam naa ne amul xol bu bon, changé na, mais xam naa ne amul xol bu bon. Te xuloo xuloo la rek, comme ni ko Mami Cobra waxee, xuloo mbedd la rek. Dangay wax sa morom lu la saf, ñu waxante lu ñaaw rek, lu nekk rek jeex na. Voilà, point barre. Kii seytaane la. Xool ko rek kanamam bu woccaat.
Non, da ngeen a baax.
Déggali kanamam bu wajjaaral gi.
Yéen da ngeen a baax. Xaaral. Ndella Madior, dinaa la jël après. Xaaral.
Dinaa la jël, ñàkk fay.
Allo. Ndella Madior, da ngay couper foofu nga def fii demande. S'il te plaît, bu dee yaa ngi may dégg.
Daa dër.
Sa live bi yàq 400 personnes. Da ngay couper après nga ñëw. Sëñ Babacar, waaw.
Kali.
Waaw.
Moom bonul de.
Dimbali ma ngir Yàlla, xam nga am na yenn yoo xamante ne buñ paree lépp yow lañ koy tegaat sa kaw.
Man ragaluma loolu, sëñ Babacar.
Waaw, jàppale ñu rek te mooy xam nga lan.
Sëñ Babacar, Bu dee ay saaga la.
Gis naa sa message bi. Moom bonul, xam naa ne bonul, maa la gën a xam ne bonul, ndax man bi ma koy xam yéen xamu leen ko, maa la gën a xam ne bonul. Donc c'est pas la peine ngay répéter sa message, di ko répéter, di ko répéter, di ko répéter, ça sert à rien. Xaaral ma bloqué la, comme que yaa ngi koy répété waat, xaaral ma bloqué la. Voilà, allez, mën ngaa dem toog. Voilà, comme que yaa ngi
Man ragaluma ku ma saaga.
Man woo naa la WhatsApp, n'est pas déranger nga def.
Bu dee ay saaga la, man ragaluma ku ma saaga.
Waa xaaral, man sama grand nga, n'est pas déranger nga def, woo naa la deux fois WhatsApp nga def n'est pas déranger. Xam nga lan mooy problème bi?
Vas-y.
Maam Ndiaye, guddi yi dafa am ci lu mu nekk. Te tey jii am na leen loo xamante ni bu cooli poussé leneen lu ko mën di dal lépp dañ naan ginnaaw Kali la nekk.
C'est son c'est dama ni c'est le
Fu dañ koy comme xëy na ne seytaane mën na ko ba muy yéeg topp meram. Kali bu ko topp.
Eh, yéen jeeg ju perte jooju, yéen jeegu seytaane yooyu, yéen jeegu fumiste yooyu, jeegu rambaaj yooyu, may leen ñu jàmm. Naa fekk ngeen ay seytaane ngeen. Fu sullu la yor, sullu sullu bu dëgër këcc la yor, nekk góor Yàlla, am fulla, ñëw jël revanche pour jabaram, di défendre jabaram. Il a parfaitement raison. Ngeen ne du dugg, day dugg ba mu neex. Man Kali bu ma jëloon ci live am dina dégg ay bal, mais heureusement que man dama ko bloqué, fépp laa ko bloqué. Su ma jëloon ci live am période bi fa fu nekkee, ay bal laa koy wax. Nga naan dugg na fi, génn fi. Commentaire li ñuy def loolay dëgg. Li commentaire di ko def noonu, loolu mooy dëgg. Fu il a parfaitement raison dem défendre jabaram. Mais góoru sénégalais yi bari lii lañ manqué, parce que nit day ñëw ne la waa sa jabar nii, sa jabar naa, nga ne ko ok, mbéj ko, fase ko, parce que dégg naa dégg naa rek nga fase sa jabar, dégg naa dégg naa rek nga dóor sa jabar, dégg naa dégg naa rek nga toroxal sa jabar, mere ko, andi ko détail. Mais fu dafa jël loolu lépp sànni ko ca xaj te xam ki mu nekkal, ñëw défendre jabaram. Ngeen ne du ko défendre. Yéen yéenay naafeq yi, yéen yéenay seytaane, yéenay rambaaj yi, yéen jeeg ju perte jooju, ñàkk jom ngeen def, ñàkk fulla, ñàkk fayda. Ah, maam ngeen bëgg a dof la waat fii du fi dof de. Fii bu fi naree dof, ñun ñëpp ñooy jóg sëkkatal leen. Te man xam nga man pare naa, man moom pare naa, faale ma saaga xaste, lijjantiwuma Kali. Man ku du Kali sax lijjantiwuma ko man. Dugg na fi di ñu tànqal, di ñu emmerde. Ah, yéen ñu toog di toroxal seen morom jigéen, ngeen toog fi naan fuu nii fuu naa. Lan la maam def? Lan la maam def Kali? Doo leen mës a génne lan la maam def Kali, doo leen ko mës a génne. Lan la maam def Kali? Amul lenn loo leen di génne lu maam Ndiaye Savon def Kali, doo leen ko génne mukk illaa yow mi dina. Doo leen génne mukk li maam Ndiaye def Pape Mbaye, doo leen ko mës a génne. Dara ngeen dul génne. Kaliphone yor ay audio jàmbur di ko chantage. Borom sa fàtte na ne joxe na ay audio, ndax boobu demoon na, fàtte na ne sax moom amoon na fi ay audio. Bu nekkoon Kali nitu jàmm la, da ko yónneewaat audio yi, ne ko léegi tane nga, audio yi laa yor ci yow, man nag yoratuma dara, effacé naa lépp. Soit nga génn régler sa problème toute seule, waaye man sama yoon nekku ci. Loolu la waroon na def, mais ba bon soxor kiñaan moo waral mu denc audio yi. Nga naan Kali nii Kali naa, seytaane yi ngeen doon.
Kali, bul daanu si piège yu nit ñi. Ñii ñoo ngi naan tànk tegoo ko doo am jàmm. Ñii ñoo ngi naan da nga bëgg ripaas, lu ne ñoo ngi koy wax. Bul bu la kenn métti dos au mur, Kali, ba nga bëggul def loo xam ne waroo ko woon.
Booy ñun xeex yëpp lañu xeex.
Kali, tëjal sa micro, man maa la ñaan ngir Yàlla. Dañ la ñaan
Xeex yëpp lañu xeex.
Amoo bàmmeelu biir. Ñu di ko dégg mu metti ñu.
Bàmmeelu biir kay. Kon ah waaw waaw. Kaliphone Sall amul bàmmeelu biir, c'est la réalité. Dangaa bëgg ba wan la ne la c'est la réalité wala c'est pas la réalité. Xaaral ma wan la ko nga xool ndax Kaliphone Sall am na bàmmeelu biir wala amul bàmmeelu biir. Déglul fii ba xam lii bàmmeelu biir la, lii nii ba xam bàmmeelu biir nga. Ana nga yow, ñëwal ñëwal ma wan ko ne ko Kali amul bàmmeelu biir. Ana nga, lii bàmmeelu biir la, lii lii.
Sara Diémé, yàq nga ko protocole Macky Sall. Gis naa ni am na message boo ma bindoon, mais supprimé nga ko. Dama koy wane en direct. Sara Diémé, faalewu ma la, faalewu ma Macky Sall sa patron. Gars yi, xoole ni may wax ni en direct. Ki ma doon wax démb ko da doon maccal Macky Sall protocole bi, te moom ma ko waxoon, mu ngi may bind WhatsApp nii, mais supprimé na ko. Xaar mool leen ko si anali sama gars yi. Macky Sall ak sa nguur, billahi wallahi wa taalaahi, yàgg yàgg di nga kat sa lëfal nday wàcc si suuf.
Maa ngi tàgg.
Macky Sall, yàgg yàgg di nga toj sa cott ndey.
maa ngi mais